Dëgg, di teg dëgg ci taabal ji. Dëkk pour mu dox, il faut mu am justice bu clair, bu transparent, boo xam ne day nekk ci digg bi. Le minimum boobu, même bu dul 100 % mënta am, d'accord naa, mais nañ def le minimum ba mu doon 98 % wala 99, te loolu mooy dëgg. Mais mënuñu di sacrifier ay doomu jàmbur ba pare. Yow boo amee dara nekk borom baat, kenn du la def dara. Bu sëñ Bada waxee ñu ne moo bon wala dafa torox wala baaxul, te man li may wax kenn du ko dindi. Man li ma xas a wax signature la, kenn du ko dindi, kenn du ko teggi. Fii laa ko wax démb, ngeen ni dal. Bi ñu xëyee, Ahmed Aïdara moo ko yëg, wax ko. Moom moo leen abal oto. Ahmed Aïdara moo leen abal oto, ñu jël ko, ñu teg ko ci koor bi, yóbbu ko hôpital. Ahmed Aïdara moo leen abal oto. Bu fekkoon Ahmed Aïdara waxul woon nii tey, du ngeen ma gëm. Dem ci gars yi dañuy jël dëgg seen tànk noppi. Bëri na ay journal, ay point de presse ñu yor seeni YouTube, seeni nangam. Xoolal, duñ ci wax parce que lan? Dañuy bañ Waly mere leen, yaa ma gën a xam wala nangam. Dañuy bañ Faramare ni mere leen. Te Yàlla rek moo yor njëriñ, moo yor, moo mën a lor. Amul mbindeef bu la mën a jëriñ, amul mbindeef bu la mën a lor. Dëgg bu ñëwee danga koy wax. Ku la ciy mere, mere la ci. Ku la ci mere du la tere lekk sa ceeb, du la tere naan sa ataaya, du la tere dund sa dund. Lan mooy loolu ba doo wax dëgg? Dëgg bu ñëwee doo ko raay, danga koy teg ci taabal ji wax ko. Billaahi, man faawuma benn doomu aadama pour faa nit nii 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 rek, faa la nii ba du ma ci wax. Doxuma noonu. Sama bopp man laa faa, moom laa gëm, mais faawuma benn doomu aadama. Déedéet, dinaa la apprécier, nga bëgg la nii ci li ngay def ak yooyu nangam, mais faawuma benn doomu aadama. Dëgg fu ma fekk fa la may bàyyi. Léegi nag yéen fenkat ak duulkat yi doon wax démb di commentaire, génn leen ngeen wax. Sëñ Badaa ngi nii, yéen a ngi nii, te yéen a ngi jàkkaarloog man. Xanaa fi ngeen nekk leer na ma ne bu ngeen doon glace di ngeen seey. Yéen ñuy commentaire di mën di bind di wax day fen ak day duul, sëñ Bada baaxut, day nangam ak nangam, dafa torox, dafa lii. Génn leen ngeen wax dëgg gaa ngi ni. Xanaa fu ngeen ma tafee taf Ahmed Aïdara wala taf frère Baye Sall yi nga xam ne ñoom ñoo demoon abbu oto bi, te Ahmed Aïdara nee na liñ ko wax moom du ko wax, liñ ko wax ci kaa bi moom du ko wax. Kon am na lu xew, nanu leeral loolu ba Sénégalais yépp xam ko, ba beneen yoon te kuy def lu mel noonu ñu xam, dina xam conséquence li ko ci war a fekk. Mais am na loo xam ne buñ ko seetaanee réew mi du dem. Génn leen ngeen wax. Maa ngi tijji antenne bi nag, waaw, tax damay sosam déet wala damay fen. Waaw. Habib, nii naa la.
Fay naa la.
Maa ngi am jàmm.
Maa ngi si jàmm bu baax kay, alhamdulilah.
Maa ngi lay ziar bu baax.
Bada. Sëñ Bada Kéemaan, yow da lay toog. Nii rek.
Tonton Bada.
Ndeysaan, loolu neex na, dëgg la. Yaay Aysa, nuyu naa la. Nuyu naa la, yaay Aysa Rasul.
Yaa ngi ci jàmm.
Maa ngi sant bu baax, alhamdulilah.
Tonton Bada, doo bàyyi di saaga wala dara. Ah, tonton Bada.
Fallou, Fallou, tëjal micro bi waaw. Lo TV, nuyu naa la.
Mais Bada, ziar naa la, namu naa la de.
Kii rek maa ngi lay ziar, naka mu ci loolu ne baa yaa ngi am jàmm?
Yaa ngi cool.
Maa ngi cool, nice kay.
Mais Bada, dafa mel ni teel nga commencé supporter de, laal nga vert, jaune, rouge ak mooy de.
Waaw, gis nga, yàgg na, yàgg na, noppi naa.
Loo gis ci match suba bi?
Tey kay maa la fi nekkal.
Waaw, loo gis ci match suba bi?
Non, match bi leer na. Loolu
Ah, mais di nga dem stade?
Ah.
Di nga dem stade yow?
Dinaa.
Di nga dem stade yow suba? Yow da ngay dem stade, faaw nga dem.
Non, luy loolu, loolu kenn waxatu ko.
Jeex na kon, kontaan naa.
Dëgg na ma bokk.
Kon kontaan naa, gaynde rek, man maa ngi wàcc, man football laa xam, xaw ma kaa jaajëf.
Bada, foo nekk si Maroc?
Jërëjëf, merci waaye.
Man maa ngi Tanger.
Ah, man maa ngi Casa.
Yaa ngi Casa, ndeysaan, dëgg la Yasmin. Ziar naa la baax.
Bada de, yow fu ma la gis te téegaluma sa ndey rek nga xam ne dangaa juum.
Ah bon?
Ay Bada, su ma la gisee dinaa téegal sa ndey ba paat sa kaw doo ma xalaat.
Yow yaa xamadi yow yaa xamadi te réew, yow yaa réew te xamadi.
Yasmin mooy Yasmin Babacar. Ah non, bàyyi ko rek, garaaw. Loolu du problème, loolu du problème. Du mooy Yasmin, mooy Yasmin Babacar du bii yow la. Waaw, man maay téegal sa ndey, yaakaar naa ne. Waaw, bu téegal ndey di am, man maay téegal sa ndey, noonu baax na. Macky rek nuyu naa la. Moussa, da nga def?
Maa ngi fi, sëñ Bada.
Maa ngi lay ziar bu baax, yaa ngi am jàmm?
Sant bu baax.
Bala, na nga def?
Naka yi tey?
Yow bége bu wér.
Naka yi tey?
Ça va, alhamdulilah. Naka Maroc?
Macha Allah, jàmm rek. Fallou, nuyu naa la. Fatou, na nga def? Demba, na nga def? Mohamed.
Waaw, sëñ Bada.
Ñu ngi lay ziar, sëñ Bada.
Waaw, delloo ziar.
Sëñ Bada, waaw, sëñ Bada, man maa ngi lay ziar quoi.
Delloo ziar, delloo ziar baax a baax.
Sëñ Bada, dama man du ma fi yàgg nag parce que man damay waaj.
Tëjal micro bi, tëjal micro ba pare, tëjal micro bi rek.
Ok.
Tëjal micro bi. Fallou, na nga def? Fatou Bey, nuyu naa la. Demba Ba, nuyu naa la. Maa ngi am jàmm.
Bada.
Waaw Fatou, na nga def? Bisimilah. Sant kay.
Waaw, ñu ngi ci jàmm bu baax, alhamdulilah.
Maa ngi ziar baax a baax.
di la Kontaan nañu rek. Ñi fi dugg nag di la découragé loo, bu leen faale sax.
Dëgg la, non, ñenn ñi waa kër Ousmane Sonko yi dañuy bàyyi ba nga nekk ci yenn cas yi, ñu mel ni kuy ñëw di défendre te waa kër Ousmane Sonko yi la. Ñoom comprendre naa rek, mais bu ma paree ci moom ba toj cottu ndeyam.
Yow lañ koy déglu.
Dëgg la.
Waaw, lu ñuy gëm ci yow la ñuy gëm, lu ñuy déglu ci yow la ñuy dégloo, loolu kese moo leen metti.
Dëgg la.
Te yow joxe loo joxe am na lu tax nga joxe ko, parce que li nga wax nii korok junj nga ko, Ahmed Aïdara génnaan na tey joxe même chose.
Tëj leen micro yi, tëj leen micro yi, tëj leen micro yi waaye.
Kon nag amuñu dara lu lay def loolu, ñu ngi lay sant, ñu ngi lay gërëm, ñu ngi sa ginnaaw, man moom maa ngi sa ginnaaw.
Dëgg la, tëj leen micro yi. Adja Penda la xawma. Ndeysaan, ndeysaan, loolu neex na.
Waaw sëñ Bada, ziar naa la.
Maa ngi delloo ziar.
Yaa ngi am jàmm bu baax.
Maa ngi am jàmm, naka mu?
Maa ngi ziar ñëpp ñi nekk ci panel bi.
Waaye soxna Penda Diop, ziar naa la, borom Feeling Dakar wala du moom?
Waaw, maa ngi nii, man la dama changé kon sama téléphone yi dañ ko sele, xam nga ñun moom nitu réseau moom moomatuñ suñ bopp, kon fu ñu kii rek mu ñu ngi ci kaso bi wala ñu feneen.
Wala loolu, ndeysaan, dëgg la, wallaay ndeysaan.
Parce que affaire Modou Yade moo taxoon, xam nga rek, arrestation comme ñun porteur de voix lañ, dañuy xeexal ay nit. Fi nga nekk, fi nga teg sa tànk bu ko teggi.
Dëgg la, ndeysaan.
Man damay bañ ngay saaga, mais nag lii kenn moomul kenn. Sénégal, il est temps que rey yi wala menaces yi wala tey nga bëgg a taxaw bëgg a wax dëgg, ay nit bëgg la menacer di la wax naka sudul noonu. Bul tiit, bu ragal, bu dellu ginnaaw. Lii Ahmed Aïdara bëgg a wax, yow presque la mu avancé ci wax ji sax àggoo ci. Am na ci yoo xam ne buñ ci prononcé ay tur tamit, buñ la tooñ te tooñuñ kenn te tuddoo kenn tamit, nañu génn ci liñ nekk. Sénégal lii moo tax tey am na ci yoo xam ne bu fi amee doole rek parce que nit ñi dañu hypocrite. Fi nga taxaw foofu la saaga moom bu ci dugg, mais am na ci loo xam ne boo nekkee porteur de voix ñu lay déglu, da ngaa war a wax ca fa ngay waxee, ca waxukaay ba, ca heure ba mu jotee. Mais nañu génn ci li ñu nekk par parloo bi moo tax bakkan doomu aadama yi dañ koy foyee léegi. Ahmed Aïdara wax na ko.
Wallahi.
Bakkan du fowukaay. Du dëgg, nit booy ànd ak moom tey mu décédé, au moins bu ñuy wax ci lool yow da nga war a encourager lool, mais mënoo ne nit ñi nañu noppi. Ban Sénégal lañ nekk tamit? Man lu mel nii moom moo ma yóbbu, moom moo ma yóbbu Rëbës, xaw ma moom moo ma yóbbu camp pénal, parce que dañuy bëgg dara xew fii nii, nit ñi war ci wax, ñu bëgg ne nañ ci noppi. Pour lan? Au nom de quoi?
Dëgg la.
Bu la Yàlla mayee baat, c'est pas parce que da nga bëri xaalis wala dara. Yàlla moo la may kàddu pour ngay wax, nit ñi di la déglu. Am na ñuy wax te kenn du leen déglu, mais tey Yàlla may na la ngay wax ñu lay déglu. Mais dara xew na, mais nañ ko leeral, justice am na. Fii justice ku ci nekk, bu sa mag dee wala sa yaay wala sa papa ci anam bu lëndëm, say mbokk jël yóbbu la. Donc ñi nga àndal dañu war a ànd ci loolu, mais tey waroo wax démb ñëpp di la saaga. Maa ngi seetaan sa live, mais lii ñuy def nii tam war nañ ko seetaat ci dee nit la.
Dëgg la.
Ku dee ci lu louche, nit ñi xamul lan moo ko rey, mais war nañ dem seet ko. Ñi mu àndaloon démb ak bërki dem, ñu ne dañ ko bëgg, ñu ànd ak moom, ñu ne ñoom waruñ la saaga tey. Ci ban Sénégal lañ nekk tamit? Il faut que nit ñi tam def seen bopp ay nit. Dañu def seen bopp ay nit. Ñun bu ñuy tëj, ay nit a tax ñu ñuy tëj, parce que dañuy xeexal ay nit, dañuy gis lu dul yoon ñu wax ci. Du dëgg, jaayoo dorog, sàccoo, defoo leen, te li ngay wax ci dëgg rek nga ko teg.
Kese dëgg la de.
Xoolal, doxal sa yoon. Te dama lay wax nag, ñu ngi say tànk de, dama la koy wax, doonul nag ay waxu waxtaan ñi kese, ñu ngi say tànk.
Xam naa loolu dëgg la.
Waaw, dama lay wax pour àdduna bi yëpp dégg ko, dama lay teel a avertir nga teel ko xam.
Dëgg la.
Bu la dara bu la kenn laajati foo jëm ndax da ngay dem fenn wala da ngay bul leeral kenn dara. Dama la ko wax ñëpp dégg ko, ay pexe mi ngi ci yow, dama la ko wax, amuñu nëbboo fi ñu nekk, ñoo fa bokk, ñoo bokk lu ñuy xeex, ay porte de voix la, donc bàyyi xel ci sa bopp.
Dëgg la, dëgg la.
Ay ca amal jàmm ca kaw ca kanam, maa ngi ziar ñëpp di leen jox seen wàccuwaay.
Jërëjëf, jërëjëf soxna Penda Diop, jërëjëf, jërëjëf, kàddu yi rafet na ndeysaan.
Waaw Bada, ñu ngi lay nuyu.
Ñu ngi def liggéey bu am solo fële ca télé ba ndeysaan. Liggéey bu am solo, macha Allah, ba nga nekkee ci télé ba léegi télé ba dafay avancé ca kaw ca kanam rek lay jëm. Yàgg nga fa loolu wax dëgg Yàlla, waaye kenn musula faa xeeb, macha Allah, télé ba da nga ko jëmale kanam. Kon ñu ngi koy nuyu bu baax soxna Penda Diop, macha Allah. Jëwriñ, ziar naa la Mohamed wala kii la, kan moo doon wax?
Waaw, ñu ngi lay ziare.
Sëñ Bada.
Delloo ziar.
Ok.
Sëñ Bada, ñu ngi lay màggal bu baax a baax, di la ziar, di la jox sa wàccuwaay.
Waaye kii tamit ñu wax.
Di kontaan ci yow bu baax a baax nag. Di la encourager tamit ci sa liggéey. Man yaakaar naa ne maa ngi door a yéeg ci sa panel, mais dama laa déglu bu baax a baax a baax, topp la, xam yow ban façon nit nga. Sénégal nag sa façon bii bu fi nekkee dana sonn, mais nag gëmal li nga gëm te jàpp li nga jàpp te xam ne Yàlla dëgg rek la àndal te dëgg rek ay mucc.
Dëgg la.
Wàlli wuy sax, yonent yi sax, yoon wi ñu nekkoon muy yoon wu baax dañoo sonn. Kon yow jàppal na di nga sonn lool parce que yoon wu baax nga jël. Te Sénégal fi mu toll nii toll nañ foo xam ne bëggatuñ lu baax.
Déedéet.
Démb wax nga wax ju am solo ci guddi gi bi ngay wax ne ñoom moo géet nga wax ci moom wax ju rafet, te pourtant xaw ma jox na la, xaw ma joxu la, waaye lu mu la jox ñi ko doon xas keroog ci panel boobu di ko yekk musiba, di ko wax lu ñaaw. Lañ lekk ci moom, lekkoo ko yow, lekkoo xaaj xaajaat ba lekkoo ko ci, te pourtant bi mu nekkee ci jafe-jafe lii mooy nit. Sa genre gii la Sénégal war a jàpp, ñoom lañ war a déglu.
Dëgg la.
Sa genre gii lañ war a bàyyi xel parce que li ngay def nii jafe, dafa jafe fi mu toll nii ci réew mi, ku constant nii di dund dëgg, te dëgg rek mooy mujj àdduna, dëgg rek a fi xaj, dëgg rek bu ay milliards bu taxawee taxawal ci dëgg, te ci dëgg nga taxaw moo gét lu mu fi defalu fii nit bëri amul. Mais lu ne yàq nañ ko, lu ne nañ ko yàq. Te panel bi ngay wax keroog biñ toogee ibbi panel bi di ko xas, nii laa tëddee sama néeg di ko déglu. Moo tax démb dama laa dégluwaat, ma ne sëñ Bada ko am kóllëre ngi nii. Nit ku baax mooy sëriñ Bada. Mais Yàlla na la Yàlla fay. Jàppal fi nga jàpp de, bul ragal dara, bul am leen looy ragal. Fi nga nekk mooy dëgg, te ñi nga xam ne dëgg leen ñor dinañ la topp. Ñi nga xam ne dëgg rek a leen ñor dinañ la topp. Te yoon wi nga nekk yàgg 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 de li soxna Penda wax léegi nag dëgg la. Bu la kenn laaj fan nga jëm, foo ne ba nga wax kenn fan laa jëm, parce que dañ lay topp. Lim la wax nii lu c'est très important.
Dëgg la.
Saay saay waxul dëgg, saay saay waxul dëgg, waaye yàq nañ xel. Bëgguñ nit ku baax. Sénégal bëgguñ nit ku baax, bëgguñ nit ku baax, mais ku baax nga, ku gore nga, ku am ngor nga, ku bëgg lu baax nga, ku jafe nga. Parce que ñi nekk ci panel réseaux sociaux yi bëri nañ, bëri nañ torop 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 torop. Mais nii nga mel nii, xooloo xaalis, xooloo ku la jox, xooloo ku la mere, xooloo dara, ngay dox ci dëgg rek, Yàlla lay jàppale. Ku la mere Yàlla dina la jàppale. Ku la bàyyi Yàlla du la bàyyi, parce que fii dëgg fi ne, te ñi bëgg dëgg tamit dinañ la topp. Li nga fi wax lépp dara aayu fi, amul fenn lenn loo fi wax loo xam ne da ngaa wax yow dañ lay nettali nga dañ laa wax nga ne lii la ma wax. Sosaluma kenn, dugaluma kenn, waxuma kenn lu ñaaw, defuma sosaloo kenn.
Toogoo toog ba mu neex la rek nga analyser sa analyse bopp joxe ko ci réseaux sociaux. Da nga ne fii laa ne woon, diw nee na ma nangam ak nangam, mais loolu ku nekk am na ci droit. Dañ laa yóbbante nga jottali yóbbante.
Dëgg dëgg.
Kon nag bul am denn looy ragal. Bul am dara looy tiit. Ñëpp a ngi sa ginnaaw. Ñëpp a ngi sa ginnaaw. Waaw, ñi bëgg dëgg bopp, ñi nga xam ne am na ñoo xam ne ñi bon nag kenn mënta fexe bañ baax. Yàlla dafa sàkk ñu baax, sàkk ñu bon, sàkk bëccëg, sàkk lëndëm. Am na ñoo xam ne kenn mënta fexe ba ñu baax. Même boo ko bëggee mënoo fexe bañ baax. Mais ñi nga xam ne am na ñoo xam ne noppi garmi lañ yor, buñ déggee dëgg dañ koy xam. Noppi garmi lañ yor, buñ déggee dëgg Yàlla may na leen vision boo xam ne buñ déggee lii dëgg dinañ ko xàmme, ràññee nañ dëgg ak lu dul dëgg.
Dëgg la.
Te xam nañ ne ci dëgg ngay dox. Fi mu toll nii nag yaakaar naa ne moom xoolal doxal doxal, kenn du la téye. Bul ragal dara, bul ragal dara.
Jaajëf.
Ñi la bañ sax dinañ daw ut si waat la. Ñu ngi kontaan nag, ñu ngi jéggalu, xam naa ñi nekk kii bi bari nañ. Bëgg nañ dugg mais ñu ngi lay bëggee bu baax a baax a baax a baax nag.
Jërëjëf Mohamed, kàddu yi rafet na.
Jërëjëf sëñ
Jërëjëf, jërëjëf. Ñu ngi leen di ziar. Seyna, ñu ngi lay ziar Kumba Oussou Samba Diaw. Dakar.
Sëñ Bara, man dama bëggoon ñam tuuti rek, maa ngi fi bëgg a yàgg quoi.
Waa siifal siifal.
Xam nga lu ma bëggoon wax, dama lay sant di la gërëm di la wax ne sëñ Bara, man wax dëgg Yàlla dama lay suivre lu yàgg, ku la bëgg laa, ku la naw laa. Benn kàddu nag laa bëggoon wax, bariwul, damay daw génn. Li nga fi wax yëpp dégg naa ko, mais li ma bëggoon wax rek mooy Wally dafa juum benn côté, parce que tamit wax dëgg Yàlla ku nekk xam na ne ménageur dafa sës ci artiste. Maanaam man benn côté laa d'accordul, xaw ma nag lu ko rey dara leeruma ci, parce que man fekkewu ma yëguma, damay wax ak sama aqulaay taala. Mais concert bi moom warul woon am. Man li ma gis concert bi mu def warul woon am quoi, daa waroon bàyyi ba ñu dem ba suul ko, ba denc ko, ba ñaanal ko suñu borom fa mu jëm, Yàlla na ko gënal fa mu jugee. Su boobaa lépp lu muy def mu door ko def. Mais concert bi moom wax dëgg Yàlla xaw ma ñan ñoo jege Wally, mais waroon nañ ko conseil ne ko na teg concert bi ci suuf, même bu fekkee ay milliards la ci gagné, ay millions la ci gagné, mu bàyyi concert bi ba ñu denc ki nga xam ne dafa sësoon ci moom. Man loolu laa gis en tant que jullit ak jullitam. Wax dëgg ne Yàlla Wally sama gaayan la, ku ko bëgg laa. Boo xoolee sama tontu sama compte bi moom bi mu ñëwee Paris fii, dem naa ba hôtelam mu dalal ma, wax dëgg Yàlla ñu sekk teraanga. Ku nit ku baax la, mais wax dëgg Yàlla moom conseil bi mu def États-Unis man d'accord ma ci quoi, loolu laa bëggoon wax. Wax dëgg Yàlla jërëjëf, di ko ñaanal nag Baye Sall, Yàlla na ko Yàlla xare àjjana fa mu jëm, Yàlla na ko gënal fa mu jugee. Voilà, Yàlla na ko suñu borom taxaw. Merci beaucoup, loolu rek laa bëggoon wax. Jërëjëf.
Waaw, sëñ Bara.
Waaw, delloo ziar Kumba, na nga def? Waaw.
Sëñ
Man de sëñ Bada mosuma dugg ay live ni, mais dama déglu sànq ni sa émission, dama ci kontaan trop billahi.
Dëgg la.
Ci li nga nekk nii billahi du si jóge, parce que li ngay wax ni dafa am solo. Dama ci kontaan trop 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 trop. Mosuma dugg live jàmbur, mais c'est la première fois ma def ko. Am ci yow kontaan te nga xam ne ñun ñëpp ñu ngi si sa ginnaaw.
Ndeysaan, jërëjëf.
Yal na la Yàlla defal jàmm.
Amin amin amin. Barke Alxuraan. Jërëjëf, merci Kumba. Samba Diaw nuyu noonu la Sénégal. Ñaar
Sëñ kii.
Waaw.
Waaw, mais sëñ Bara.
Farama nuyu noonu la.
Waaw, maa lay ziar bu baax sëñ Bara, di la béggee bu baax lu bëree bëri sëñ Bara. Waaw, maa di la ne bul tiit, bul ragal. Gis nga nit boo nekkee si yoonu dëgg, dina bëri ñu lay critiquer, dina bëri ñuy wax du leen neex, mais au fond du cœur buñ toogee xalaat nañ xam ne yow yaa nekk ci dëgg. Mënoon ngaa def comme gars yi lu ñuy def, ah, bu information amee nga am si lu la leer, ñu woo la ci suuf jox la xaalis nga détourné wax lu leneen nax askan bi, mais musoo nekk si loolu sëñ Bada. Risque nga sa yoon ñaari yoon ñu dem tëj la si loo xamante ne te du yoon, te bu nga génnee si nga gën a nekk si yoonu dëgg, te mënoon ngaa changer version, changer yoon comme gars yëpp lu ñu koy defee, parce que ñun xam nañ lu muy demee, xam nañ ne information bu mënta génn da nga siy am lu leer naññ. Ñu dañuy def le tout pour jéem a détourner gars yi ne la waxal leneen wala nga jéem a nax askan bi, mais yow tout le temps da ngay xool sa aqulaay taalaay nga doxal dëgg. Kon yoon bii nga nekk nii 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 nii, bu si ragal dara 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 dara, kenn mënul si yow dara. Sëñ Bada, man maay wax ak yow na peut-être nag xamoo ma nag, xamoo ma, mais dama laa yàgg a suivre. Man naa loo benn affaire, man ay live nii nii du ma si dugg sax di wax samay wax yu bëri, parce que am na fu ma toll si réew loolu du ma dugg. Mais yow say mbir man du ma la seetaan, man maa la ko wax man.
Dinañ gën a xamante, dinañ gën a kii. Tey live la nii, du ma mën a wax lépp, mais dinañ gën a tegante la. Bul tiit, bul ragal, nekkal si yoon ba nga nekk rek. Tôt ou tard ñun naafix yi, naaf, xam nga Sénégal dafa bëri ay naafi. Sénégal kuy wax dëgg la ñuy bañ a gis. Sénégal kuy wax dëgg rek nañ la fa xel. Kon Sénégal kuy wax dëgg la ñuy bañ. Mais lii nii nga wax ni am nga si droit. Amul benn réew boo xam ne nit day faatu te am te kenn amu si droit toog posé wu question. Tubaab même tey jii boo tëddoon dee nii sax dinañ yeewu ne kii nii posé wu question, dem def autopsie ne kii lan moo ko rey. Te yow question nga posé rek, amoo dara loo fi affirmé, amoo dara loo wax ni lii ay question nga posé. Te tey jii nii am na sànq ku génn wax lu am importance. Tey jii nii man waxuma la sa manager, mais ku bokk sa staff, ku xamante ak yow sax mu gaañu sa yow tey jii boo fekkoon yow nit nga humain nga, sa activité yëpp ba nga ko war a pause ba loolu jàll, nga doo continuer lu ngay def. Te yow si fee yow rek nga basé wu joxe sa xalaat, bàyyi ñuy jox seen xalaat. Pourquoi ñeneen ñiy wax ni leneen a ko rey, estomac ko rey, critiqué wuñu loolu? Mais yow nii wax ni moom war nañ am nañ droit toog posé wu ay question si lu mu dee, yow ñu bëgg laa critiqué wala bëgg laa wax ne yow yaa bon. Kon ça veut dire que fenkat yi léegi manipulateurs yi la ñuy gën a gëm ko ku nekk ci dëgg. Kon bul ragal, bul tiit, sëñ Bada, man maa la ko wax nag, bul ragal, bul tiit, kenn mënul si yow dara nag. Si live lañ nekk, am na yoo xam duñu wax lépp, mais kenn mënul si yow dara. Si yoonu dëgg nga nekk, yoonu dëgg na boo fa nekkee di nga bëri ñoo xamante ne nag ay waya waya la ñii nii nii. Tey jii nii yow si yoon ba nga nekk nii ñu critiquer la wala wax la lu ñaaw mooy tax ñoom seen bamba maase quoi, ñu mun leen a jox lu ñuy dundalee seen njaboot. Yow nag da ngaa nekkul si loolu, yow bàyyil ñuy dundee si yow, yow nga dundee Yàlla, lépp dina mot, sëñ Bara. Waaw, man da bàyyi, man maa ngi sa ginnaaw tey di te diñ si gën a xam dara. Bul tiit, bul ragal, ñoo far, sëñ Bara, amal jaamu lu bëree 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 bëri. Soo boo nekkee si dëgg, leer bu nekk si yow, ñun ñi sax dañ koy sentir. Fen baaxut, mais boo nekkee si dëgg yow am na leer yu nekk sa kanam, ku la gis day xam ne ki nii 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 am na lu Yàlla def si moom, te gëm nañ ne am na lu Yàlla def si yow. Loo tax doo ragal, doo tiit nag, te nekkal si yoon bi rek, Yàlla baax na. Jaajëf sama waa ji.
Sëñ Bada.
Sëñ Bada, ma bàyyi jël live bi quoi, ma sëñ Bada. Man bala man.
Bisimilah, maa lay dégg.
Voilà, la am ko toog fële. Sëñ Bada.
Amdi, ziar naa la Amdi, naka moom?
Waaw.
Sëñ Bada, maa ngi lay ziar.
Sëñ Bada, ziar nañ. Naka yitte yi?
Sant kay.
Mooy li gars yi wax fii nii rek. Yow li ngay xeex nii, wax dëgg Yàlla, ñun dañ koy rafetlu bu baax a baax.
Dëgg la.
Gis nga doomu aadama, doomu aadama du mala, doomu aadama luñ jara fonk la. Sëñ Bada, tey da ngay nekk ak sa doomu ndey gaa wala nga nekk ak sa xarit, mu war a def benn affaire rek, nga dégg tey benn am na décès bu am foofu noonu, nga woo sa copain, nga ne ko: "Man de tey bëggoon naa voyage, waaye tey sama dëkkandoo bi wala sama lii bi dañoo am seen benn décès quoi, dama koy fomm ba beneen yoon." Saa kamtumaa nag ki nga xamante ni moo sës si yow. Man démb ay côté 5 heures 6 heures yooyu damaa partagé benn live sama benn xarit. Ma ne ko: "Yow diw, gëm naa ne décédé wul de." Mu ne ma: "Lu tax nga wax loolu?" Ma ne ko: "Non, seetaan naa benn concert, concert ba démb la am quoi, te kii nii fu mu nekk nii dee na te robaguñ ko. Gaw ma ndax am na de." Mu ne: "Non, c'est si am na kay." Man sama bopp damaa jàpp ne amul woon quoi, ndaxte man dama ko xalaatul woon. Man damaa jàppoon ne lépp lu munoon xew ci àdduna rek, alal daal, lépp lu mu waroon a nekk, lépp lu mu waroon a nekk ci àdduna, lépp lu ñu la waroon a jox ci àdduna, waroon nga ko mën a an, waroon nga ko lii quoi. Waaw, ndaxte àdduna bi daal, sëñ Bada, léegi dafa yéeme quoi, kenn ñemeetul wax léegi. Même nit ñi léegi bu ñuy dugg fii nii amuñu fit wax. Xam nga boo nekkee sa réew ba nga xamante ni yow ñeme woo wax dëgg, boo waxee dëgg yaa ngi ciy xalaat nga génn ñu faagaagal la, te buñ la faagaagalee tamit du mujj fenn. Yow li ngay xeex mooy justice na am, ku ma am ndey, ku ma amul ndey, ah bañ a nekk ci dëkk. Yow Bada, boo amee dërëm ma am dërëm, boo ma tooñee ñi dem tribunal, buñ xool kii moo am alal, kii amul alal, nañ àtte dëgg te Yàlla tax. Te sëñ Bada, dinaa la wax leen, billahi wallahi taalaahi, imagineel guddi nga fanaan sa biir néeg yow kese ak sa jabar wala yow kese ak sa doom, nga tëdd, bâtiment bi tiim la, xalaatoo dara. Yow xam nga ne fii nga tëdd ni bâtiment bi mun na daanu sa kaw, te ëllëg si biir yow buñ la suulee sa biir bàmmeel, sa jëf kese moo la fay fekk, lépp loo liggéey moom moo la fay fekk. Moo tax nit lépp loo munti def ci àdduna, mu bañ a nekk juge, mu bañ a nekk dara, loo munti def sóoraaleel ëllëg dina musa am, di nga musa wéet ak sa bàmmeel. Te buñ la suulee ba pare, ñëpp dañuy wone ginnaaw, yow kese yaay des si bàmmeel bi. Xoolal bàmmeel nu mu xatee, sëñ Bada, boo demee armeel, bàmmeel nu mu xatee, xoolal nu mu toll. Sëñ Bada, àdduna dafa jara sóoraale.
Parce que Seydina Muhammad, am na li nga xamante ni alal jarul dara dara dara. Tey loo boo deewee, loo munta am ci alal, fii nga koy bàyyi. Waaw, loolu rek laa ci lii. Waaw, jaajëf waay. Affaire bi nag moom na nga muñ quoi, aduna noonu la quoi.
Jaajëf, dafa leer, merci waaye. La batante, ziar naa la.
Delloo ziar, sëñ Bada.
Sant bu baax, alhamdulilah, naka yitte yi?
Ça va, alhamdulilah, ba yaa ngi si jàmm bu baax a baax.
Maa ngi lay ziar, ñu bëgg.
Maa ngi lay bëggee bu wér waay.
Il ñu ngi lay ziar bu baax.
Man dama lay seetaan lu bari, mais tey moom dama indi cas.
Déjà ah.
Parce que sànq da nga laal benn point bu am important, muy injustice bi nekk ci réew mi. Man sama frère, sama petit frère moo ngi ñu téye depuis mardi prison ci loo xamante ni defu ko, ñu tuumaal ko, yóbbu ko ci prison. Moo tax bi nga laalee point boobu noonu, loolu moo tax sax ma gën a insister def demande pour nga jël ma. Parce que moom liñ ko téewee deful, waxul, te moo ngi noonu di paye loo xamante ni defu ko daal. Déjà mercredi lañ ko war a juger, te li nga xamante ni tuuma la, yow viol, ku la doon jiiñ viol, topp la ay at, topp la 2 mois, amul preuve, ñu libéré la ni la dama ñibbi, lii du viol. Nga jékki-jékki ñu xëy xëy jël si la, yóbbu, defeere la directement Louga, ni la danga violé sama, danga def, danga doon tenté di violer sama doom. Imagine ñaari dossier mën na am, tentative de viol ak viol. Léegi injustice boobu nag ci laa bëgg nag nga jàppale ma si bu baax a baax, parce que gis naa ni yow porteur de voix nga.
Maanaam comprendre waxaatal, comprendre ma, waxaatal mu leer.
Te loolu noonu dafa
Ma ne comprendre ma, waxaatal mu leer.
Sama rak Sama rak dañ ko doon topp viol.
Nu mu tudd?
Il y a de cela, Badara Lo la tudd. Ñu ko topp viol il y a de cela 2 mois.
2 mois.
Léegi commandant bi ci boppam moo mëne woon enquête bi. Bi mu toppee enquête bi ba mu sori, mu dem ba amul, mu amuñu benn preuve, même moom kenn jotu ko woon garde à vue, lépp ci benn jour bi la yem. Dañ leen a woo, entendre leen, enquête ko, enquête xale bu jigéen bi, indi preuve yi. Ñoom seen ñoom nee nañ amoo am, dañoo am preuve, ñu indi, ñu xool lépp. Commandant bi xool ni leen fii viol amu fi. Ci saa si la libéré sama frère bi, mu ñibbisiwaat suñu kër. Léegi ñun famille xale bu góor bi dañoo plaintoon. Léegi biñ plaintoon, xam nga affaire de famille rek, parents yi ne nañ bàyyi mu sedd. Léegi ñu ne nañ fa bàyyi plainte bi parce que ñi wóorul, mën nañ jugaat ci suuf. Léegi commandant bi si boppam moo toog ba benn instant, lundi bi passé, lundi comme tey, mu contacter sama frère bi ni ko dama lay laaj ba xam sa plainte bi nga fi déposé woon, danga koy retirer wala danga koy confirmer. Sama frère bi ni ko kilifa yi nee nañ naa retirer plainte bi. Mu ni ko léegi dangay ñëw commissariat nga retirer plainte bi. Léegi moom bi mu demee, directement lañ ko defeere Louga, sans aucune explication. Léegi moom bi mu demee, dañ ko procureur bi da ko entendre, yóbbu ko prison direct. Ñun au moins liñ ci jot a xam sax, avocat bi ñu jël moo ñu ko xamal, moo ni ñu tan nee nañ plainte bi ñu mujjee déposé, tentative de viol lañuy topp xale bi, te au début viol lañ doon topp. Léegi dama bëgg a xam injustice boobu pour lan la. Nit di tëdd ci kaso di fay loo xamante ni deful dara, yow yaa ngi ko topp viol ba mu neex la, nga ñëw ni danga koy topp tentative de viol. Instant bi nag loolu soxla naa ci sa ndimbal vraiment, parce que yu mel ni jeunes yu bari ñoo ngi ci prison yi di payer loo xamante ni defuñu ko, te loo xamante ni tuuma la, ñëpp xam nañ ni complot la. Instant bii nii, dëkk bi ñu nekk nii, wallaahi alazim, ñëpp ñoo taxaw de ni lii du dëgg. Ñëpp taxaw nee na lii du dëgg, ndaxte li complot la, dañ ko yàgg a togg. Léegi nag injustice boobu nag.
Moom dafa am jabar?
Moom musul am jabar. Musu ko doxaan.
Ñaata ñaata
Moom am na 25 ans.
25 ans.
25, 26.
Xale bu
Xale bu jigéen bi 17 ans.
17 ans.
Moom ñoom ñaar dañu mës a xuloo wala famille dañu mës a xuloo, ñaari famille dañu mës a jàppante?
Mosuñu jotee dara, mosuñu jotee dara.
Mais sorante wu leen yéen ñaar?
Non, sorente wuñu, lépp si biir dëkk bi la.
Yaay ndaw see ko bañ.
Ah, lépp ci même environ, ci même dëkk bi la.
Lépp si biir dëkk bi la.
Waaw, parce que moom léegi dañ ko yóbbu korok nañ ko yóbbu wala dañ flagrant délit, dañ koy àtte wala dañ koy yóbbu mandat dépôt rek?
Ma mercredi incha Allah lañ ko war a àtte.
Mercredi flagrant délit la. Waaw, loolu flagrant délit la. Yéen sax sant leen Yàlla parce que mbirum viol yu bëri yi ñu ciy wax, ñoom ñi ngi leen viré correctionnel, maanaam dañ leen yóbbu mandat dépôt, mën nañ fa tëdd 4 ans, 5 ans, duñ leen woowagum. Kon yéen sant leen Yàlla sax bi ñu leen jàppalee dat ne leen ñë bu ngeen ñëwee ñu àttal leen seen doom. Léegi mbirum viol bu amee, il faut ñu jël xale bi yóbbu ko hôpital.
Loolu lépp ñoom def nañ ko, mais amuñu preuve.
Waaw. Léegi waaw, d'accord. Léegi loolu yéen ngeen war a topp xool ba xam ndax këyit boobu leer na wala leeru. Seen avocat il faut mu topp loolu, xool ba xam ndax loolu leer na wa ilaa leeru. Dafay jar bu leerul, même médecin bi ko bind, ñu xam ban médecin moo ko bind. Bu fekkee ne c'est faux, médecin boobu sax da ngeen koy pot.
Ñoom amuñu amuñu médical. Amuñu médical.
Waaw.
Benn médecin nangu leen prescrire le médical parce que kiñ ko njëkk a yóbbu dañu leen kii kenn eggul ci kawam. Muy fii ci dëkk bi.
Médecin bi ko njëkk a yóbbu, médecin bi ko njëkk a yóbbu.
Dañu leen Dañu leen kii kenn xamul kii ba mu xamee góor yàgg na, kii kenn eggul ci kawam 48 heures yi yëpp.
Waaw, dëgg la, dëgg la, parce que léegi jigéen ñu bari dañuy def loolu, maanaam dañuy am seen doom muy yàgg di tëddante pour ñu bëgg ak ñoom sàmm seen der, dañuy gis kenn mu jaral leen ko ñu jiiñ ko viol. Bu ko defee buñ ko jiiñoo viol, bu ëllëgee bu amee jëkkër wala bu ko nit dee bëgg, ñu ne voilà, dañ ko violé woon. Wa ilaa am na jigéen ñoo xam ne dañuy sëy dañuy sëy ci kër.
D'accord, noonu la kaa bi demee nag.
Waaw, bu ñuy sëy ci kër nekk fa ak seen i wujju peccorge, seen doom nekk di tëddante, ñoom dañuy xëy rek créer lu meloon. Bu ko defee ñu ne sunu doom dañ koo violé, fekk ne or ko seen doom moom moo nekkoon di taxawaalu, te ñoom ñu xam ko bu baax a baax. Bëri na ci kaso bi, bëri na ñoo xam ne dañ leen a téye ci kaso bi te loolu la leen fa téye.
Noonu nag la kaa bi demee, te injustice boobu nag dañ cee war a wax mu jóge fii nii ci Sénégal, parce que Sénégal dëkku yoon la woon. Ñëpp xamoon nañ ni fii nii Sénégal ku fi def lu dul yoon dañ lay téye, mais léegi dañuy téye ay innocent ci prison bi. Parce que xale bii nii deful dara, xam nga lan la xam daan doole. Ñun ñii di waa këram liñ koy gis bariwul. 8 heures lay xëy, 23 heures lay wàcc. Kooku amul jot.
Ah, moom day liggéey, lu muy liggéey?
Cag-cag lay, cag-cag la yor.
Ndeysaan, macha Allah.
Bëggul daray kenn, mooy caatu kër gi nii, ñaanul àbbul, bëggul daray kenn, bañkat la, nangoo liggéey. Buy xëy sa sañ sa ba jekk, xeeñ lu neex, dem xëy romb leen. Peut-être na xañ na loolu moom.
Dëgg la.
Moom lañ ko soxoree daal.
Lu ne mën na cee nekk. Léegi yow, léegi yéen kañ la mercredi nañ ko war a àtte?
Mercredi incha Allah.
Waaw, léegi yéen da ngeen di jël sama numéro, bu ko defee après ñu déggoo.
D'accord, jox ma sa numéro.
Comprendre nga? Léegi yéen suba mardi incha Allah bu ngeen mën a dajaloo def benn vidéo.
Waaw.
Bu ko defee vidéo bi man dinaa ko jël, repiler ko, dugalaat ko.
Bari na vidéo yi waa, d'accord, après dinaa la ko envoyé incha Allah.
Sama numéro moo nekk sama TikTok, 77 829 38 38.
829 38.
77 829 38 38, 829 38 38. Mais da nga may bind message nag.
D'accord, merci beaucoup.
Da nga may bind message Doo ma woo, da nga may bind, waaw kay, pour ma mën la xàmmee quoi.
D'accord, dinaa la message léegi. D'accord, dinaa la message léegi bu ma wàccee live bi incha Allah.
Waaw, da nga may message, bu ko defee incha Allah rabi ñun luñ ci mën rek wala pexe mun ci am, bu soobee Yàlla dinañ ko def.
Incha Allah, on a vraiment besoin de votre aide de.
D'accord.
Ok, merci beaucoup.
Tribunal Louga la te Louga nañ ko yóbbu kay, tribunal Louga la.
Louga la waa, incha Allah.
Waaw, tribunal Louga la kay. Mais réew mi moom kumba am ndey, kumba am ndey, kumba amul ndey rek, bu ngeen ci taxawut dañ koy jàllale.
Foofu la kay. Incha Allah dinañ ci taxaw bu baax a baax, moo tax ñu ciy ut ku ñu ci jàppale lu lépp lu ñu mën.
Voilà. Voilà. Loolu dafa war a leer, moom mi leen jiiñ moom.
War a indi ay preuve am te preuve yu leer, preuve yooyu.
Très bien.
Procureur ci boppam da ko war a dem suivre ko, xool ko ndax dëgg la wala du dëgg. Loolu nag bu ngeen ci taxawut, bu ngeen ci taxawut nag moom du dem.
Très bien. Loolu lañ bëgg nag.
Procureur mën na ñëw mu tëj ko.
ñu ci jàppale Bañ taxaw ci ba nga xamante ni coow lii day na ñëpp dañ ko yëg, képp ku ko war a yëg yëg ko. Ndaxte lii nekkul lu ñuy nës nësal daal, parce que buñ ko nës nësalee rek xale bi day dugg. Loolu nag lañ ciy bañ.
Dëgg la. Yaay xale bi ci kër gi la dëkk wala foofu la mës a dëkk?
Yaay xale bi si dëkk bi la dëkk, ñun ñëpp ñoo bokk même dëkk. Lii mosu fee am, c'est la première fois. Nee na ñoom dañoo am xaalis, ñun amuñu.
Ñun yoruñu, ñun ay ñeenti doole lañ.
Léegi ñoom dañuy jaay doole man ñu ci sëriñ chaque jour nag. Xam nga fii village la ce sont, xam nga commérage yi dañuy dem. Nee na ñoom dañoo yor seen alal, yor seen oto, lépp luñ fu sëriñ bu baax xam nañ ko, fu luñ médecin bu baax am nañ ko. Mën nañ jaar suñu kaw tëj ko, te dañ ko yàgg menacé ni ko dinaa la tëj. Di coow li amee ba léegi dinaa la tëj rek lañ koy wax, te tey nag tëj nañ ko parce que mardi ba léegi xale baa ngi prison.
Est-ce que
Loolu moo dul yoon.
Jeex na, message na.
Incha Allah, merci beaucoup.
Suba jeex na, incha Allah suba incha Allah dañ ko teg ci table ci kàttanu suñu borom.
Bu soobee Yàlla.
Jërëjëf maam la, nuyu naa la maam la, na nga def maam, na nga def? Zolina, ziar naa la.
Sëñ Bada, noo def?
Pédagogue, maa ngi lay ziar.
Maa ngi lay nuyu, di nuyu ñi ma fi fekk ñëpp.
Lépp maa ngi lay fay bu baax.
Waaw, man sëñ Bada, yow de laa amoon question bu ma la bëgg a laaj, parce que man fan yii sama bopp bi dafa embrouillé de ouf, parce que fan yii yëpp man si kaaw Aziz laay wax, parce que loolu moo ma gën a intéressé sincèrement. Est-ce que je peux? Waaw sëñ Bada, man dama dugg ci ay live di man justice pour Aziz rek moo ma ñor, moo ma teree nelaw, moo ma teree lekk, tere ma def lépp, comme voilà, comme képp koo xamante ne rek da ngay doxal dëgg. Léegi bi ma duggee ci benn live di wax, ñu ne ma Serigne Bada dafa wax ñaari version, kooku du wax katu dëgg, nangam ak nangam. Man ma tontu leen ni leen man de dama jàpp ni Serigne Bada ñaari version yu mu génnee yépp ci kaso bi la ko jëlee. Première version bi mu wax, effectivement dama jàpp ni booy bi moo ko ko wax, ndax boobu booy bi ñoom fi ñu jàpp dañ fa jàpp taxaw temb ne duñ fa tegg seen tànk, xëy na moo tax mu wax loolu. Bi mu demee ba foofu metti si moom, moo waxaat Serigne Bada li Serigne Bada génnee wax. Ma bëggoon la laaj ndax yow li ma xalaat noonu ne yow ñaari version yépp ci biir kaso bi nga ko jëlee, noonu la demee, waaw wala déet?
Jërëjëf Zolina. Ki nga taf ci profil bi, xam nga kan kum doon?
Hasbunallah wa nihmal wakil la, Serigne Hassan Salam.
Serigne Assane Salam.
Acca o dalanda yeehi galle uddaki.
Lan moo tax nga def ko profil
Téléphone nenawta ɗin ɗo sal ɗo.
Dama déglu histoire am mu neex ma.
Min kala miɗo.
E yow ni di Khadija tëjë sa lii bi. Dama déglu histoire am mu neex ma torop, ma def ko photo profil. Boo xoolee sama TikTok, man awma ay abonné, awma photo, awma dara. Bu ma paree ba ma falaam la sama photo, di nga xam ne je suis très belle, mais yooyu intéressé man, je suis pas très réseaux sociaux, intéressé ma les réseaux.
Waaw, léegi dañuy laabirante rek, ñu dimbalante tuuti. Wàlliwu Yàlla yi. Maanaam nit nga tooñ Yàlla moo gën a sedd kay ngay dugg ci mbiru wàlliw boo xamul.
Dëgg la.
Ndax ñoom seen màqaama du bàyyi. Ñii am na jinne yoo xam ne da leen di topp. Am ay nit yoo xam ne ñu ngi leen di topp. Te dañoo bari doole. Su ma sañoon booy taf, wutal beneen photo nga taf ko sa TikTok, jàpp sa njàmbur, moo ëpp jàmm.
Waa, amul problème.
Bu dee kii yaa ngi koy déglu, kii ponkal la, du ku ndaw.
Salaamun xawlan min rabbi rahim. D'accord, dinaa ko dinde.
Waaw, te it mel na ni fu ñu la waxee nag yaa ngi wax ay asbunallahu wa ni'mal wakilu, salaamun xawlu min rabbi rahimin. Damaa xamul nag lu ko fi indi, wax dëgg Yàlla.
Ah.
Ndax xasbunallahu wa ni'mal wakilu moom dafa am lu muy firi, am lu muy
Làkkatu si ginnaaw Yàlla rek, làkkatu si ginnaaw Yàlla rek, parce que non, parce que man bi may wax dama appuyer yow say wax, ñu attaqué ma ne man dama soxor lu nekk daal. Xam nga Sénégal fii boo paree pour wax dëgg, lu nekk di nga ko dégg, te dëgg-dëgg man dama jàpp ne Aziz ñun.
Bàyyil ba dindi photo bi, boo dindee photo bi après nga ñëw, parce que man photo bi mënuma ko jàkkaarloo moom toog di un deux ak yow. Wasalaam. Pédagogue, nuyu naa la, ziar naa la bu baax a baax, mbaa yaa ngi am jàmm?
Sëñ Bada.
Naka yi tey? Waaw, sant bu baax.
Ñu ngi lay ziar bu baax.
Delloo ziar, naka yi tey?
Ñu ngi sant Yàlla bu baax a baax ci julli ci sangu sang yi Seydina Mohamed.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Di ñaanal Sénégal. Di ñaanal ñi ko jiite. Yal na ñëpp am jàmm.
Amiin, barka Alxuraan.
Man nag sama wasila bii nga gis sama wet moom dong laay topp, waaye boo gisee ma dugg sa live tey lay door a am te raison yi daanaka bariwul li ko waral. Li ciy jiitu mooy moom dama lay soññ rek nga gën a góorgóorlu ci lu mu mën di doon boo koy traité, nga xool ca la nga xam ne rek mooy ci àtte bi Yàlla nga def ko ca.
Dama koy envoyé au plus grand promoteur du Sénégal.
Ndax tamit même ñun bu fekkee panel bi moo ñu boole, am nga ñu la yaakaar, am nga ñoo xam te ni fi ne nii seen ndimbal ak seen bànneex àddina yu bari daanaka sa loxo lay jaar. Amaana ñun mën nañ koo gis comme mën nañ ko bañ a gis. Moo tax képp ku mën a doon du ma nangu benn yoon tey muy lay jéem a orienté ci loo xam te ni buñ xoolee xolam en réalité gëmu ko. Néew ma nag kii la, néew ma nag kee la, mais dama bëgg comme ci mën a doon ngay wax sëñ Bada li nga gëm, mu leer na la bu doon sa propre frère la, li ngay digal sëñ Bada moom ngay digal sa frère boobu. Ndax dafa am yaay, am papa, ami mag, ami rak. Sëñ Bada jógewul ci asamaan si ne cëpp ci kaw suuf si, loolu mënul nekk. Kon côté boobu war ngeen ko di ko ci dimbali. Lii nag muy def nii muy TikTok yor panelam yoonam la, ndax àddina ku nekk ak sa yoon. Man mi di waxe yow sama yoon jàngale la, keneen yoonam jaay marché, et cetera et cetera. Ku ne fa la Yàlla teg moom fa ngay toog, mënoo ci tus. Kon donc dina ko jàppale ci côté bi, même bu fekkee gis ngeen ne sëñ Bada mi ngi dérapé, yéen ñëpp yéen 2000 xaw ma 3000 personnes, ndax sëñ Bada léeg-léegi live am bi di yéeg bu baax a baax a baax, da ngay dem ba ay 4000 personnes. Yéen ñëpp war ngeen a jàpp ci loxo mi ne ko sëñ Bada ñooy am, mu ne ko yaa ngi waaj a surux, ngeen yëkkati ko mu toogaan, parce que nit kese la. Des fois man nay fàtte loolu, c'est très normal. Waaye nag bu ngeen ko bàyyi mu di leen bégal tout le temps, ñenn ñi muy dindi seen stress, ñenn ñi xëy na tamit ca la muy wax ma ngi leen cay dimbali. Buy déraper ngeen koy seetaan. Déedéet, loolu moom nangul lu ma ko kenn comme te ni mi ngi ci panel bi, te loolu ku koy defit yow defoo lu rafet. Man nag dama koy ñaanal rek jàmm, ndax wax dëgg Yàlla moom man daf may faj moom, damay reeloo léeg-léegi moom dëgg Yàlla. Bu ma defee samay liggéey ba ñëw ba tëdd di ko seetaan léeg-léegi, li may reeloo xeebu ma ko, ndax léegi dana tax ma fàtte dara. Li muy teree teet man li ma ci amal njariñ xam naa ko, du ma fi nekk di ko étaler. Waaye li ma leen di ñaan, sincère leen ak moom quoi, parce que sëñ Bada mii wax dëgg fa Yàlla du nit koo xamante ni da ngay gis ne kanam gi ak foo ngi ci. Yàlla nag moo xam nit, man xaw ma. Mais kanamam foowul quoi. Te deuxièmement tamit man d'après man li ma appréhendé ci moom du nit ko iñaan. Waaw, iñaanul. Njuumte nag moom du ma ne mënu ko bañ a def parce que nit kese la, mais bu naree déraper dee leen ko dimbali di ko tegaat ci yoon bi. Man loolu mooy ànd nawle quoi. Waaw, waaye di ree rek di ree naan ko nangam nangam nangam, te yow li ngay wax gëmoo ko, man bëgguma ko de, parce que man dama koy jàpp comme sama propre frère. Man tey bu fekk ñu bokk génn kër, barke Yàlla jàddee ma ne ko saay lii nga def baax na, waaye lii moom da ngaa jum, dindi ko. Bu d'accord alhamdulilah, bu d'accord it bu dee ba comprendre dina xam ne man jàmm laa ko yéene woon quoi. Di ñaanal réew mi nag jàmm, parce que ànd ak lu mën a xew, kaaw Baye Sall ak kaaw Aziz ak lépp ñi ngi koy déglu, waaye lu mën a xew yàlla na réew mi am jàmm. Parce que jàmm moom bu amul ñun ñëpp li ñu jàppoon danañ ko teg ci suuf ba jàmm dellu si. Kon maa ngi koy ñaanal ñi nekk ci kaw muy gouvernement bi, ñi nga xam ne ñoom la fi Yàlla teg, jàmm ji tàmbalee ci ñoom di wàcc. Wàcc ci ñëpp, wàcc sëñ Bada mii nga xam ne am na ñoom te ni xëy na bi mu tàmbalee panelem bi léegi ak léegi dimbali na leen dimbali boo xam te ni ñoom amaana duggaatuñ fii wax ko, waaye xam nañ ne sëñ Bada dugal na ci loxoom bu baax. Loolu njariñ la, jërul xeeb quoi. Njariñ du xaalis kese wala ci tabax hôpital wala dara, njariñ façon yu bari la. Kon ñooñu muy jariñ tey, ñooñu ñi ngi koy ñaanal, mais yéen it di leen continuer di ko jàppale, te di ko jàppale ci dëgg, bañ a ne fii di ree ak di ko jéem a ruux ci loo xam te ne xam ngeen ne bu ca tàbbee kenn du ko ca fekk. Loolu bu ngeen ci duggati. Ngeen baal ma, xam naa ne kàddu yi gudd na, mais dama koy jàppee comme un frère, yéene ko li ma yéene sama bopp. Man lii du samay bagage, man nee naa ko kii ci sama wetu photo bi kooku laay topp, wax ji day leer. Mais nag sëñ Bada moom damay faj nag, moom damay reeloo moom, dëgg fa Yàlla.
Jërëjëf.
Waaw, loolu rek laa amoon lu may wax.
Jërëjëf, jërëjëf, kàddu yi rafet na, jërëjëf. Tekki tekki tekki, ziar naa la, dem pro, ziar naa la Sidi.
Grand Bada, noo def?
Maa ngi lay ziar, maa ngi lay ziar bu baax.
Yaa ngi si jàmm bu baax.
Waaw, maa ngi ci jàmm, naka yi tey?
Sant alhamdulilah. Man dama lay suivre say live lu si bari.
Dëgg la.
Mais tey moom dama am lu ma metti trop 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 sax, moo tax ma bëgg a dugg si live bi, ma wax ba xam di nga ma si mën a jàppaleem déet.
Lu la metti?
Parce que dafa am sama benn dëkkandoo fii nii boo xam ne Badara Lo la tudd, xamul lenn lu dul liggéey daan dooleem.
Waaw, ndeysaan, sa sœur bi wax na ko fi léegi.
Teel a xëy guddee wàcc. Moom la benn xale bu jigéen jiiñ fii viol.
Dafa mel ni xam naa sa connexion bi neexul.
Ñu topp dossier bi. Ñu topp dossier bi, topp dossier bi, commandant def lu ko war lépp, xool ni fii amul lum fi téye, lum téye Badara Lo, ndax nee na gisu ko fi, gisu fi lu ko jaral mu téye ko, gisu fi viol. Léegi ñoom biñ demee ba xam ne loolu.
Sa sœur bi wax na ko fi Léegi.
Ah, wax na ko.
Wax na ko fi léegi, waaw.
Ah, leeral na lépp. Kooku sax man ak moom yëgoowuñu, man ak moom sax yëgoowuñu.
Dinañ ci jokkoo incha Allah. Dinañ ci jokkoo bu soobee Yàlla.
Waaw. Ñu lay ñaan loo si mënti def rek nga def ko si, dégg nga.
Incha Allah dinañ ci yaatal bu baax.
Incha Allah, waaw, baax na, waaw.
Merci.
Sëñ Bada.
Dem Pro, ziar naa la.
Ok, merci.
Ñoo ngi dellu siyaar, yaa ngi si jàmm?
Naka yi tey?
Sëñ Bada, sa liggéey rafet na trop.
Jërëjëf, jërëjëf.
Ñoo ngi lay ñaanal parce que xam nga lan moom gën a yéem keroog ba nga waxee si affaire yi cag-cag yi. Man Sénégal laa nekkoon, yor moto.
Ndeysaan.
Barki Alquranul Karim, lu ma liggéey police yi lekk.
Wala dëgg la, wallaay dëgg la, li muy wax dëgg la.
Lu ma liggéey dañ koy lekk, lu ma liggéey ñu lekk. Keroog damaa déglu sa émission ngay wax si genre yooyu quoi. Billaay wallaay, noo ko waxee noonu la demee. Man bu la neexee am na ay vidéo yoo xamante ne police partielle fu ñu doon jëlee sama xaalis yëpp maa ngi ko yor, ba nu may demee Australie nii, ba nu may yegsee lépp sama xaalis dañ ko doon lekk. Lu ma liggéey ñu lekk. Waaw, loolu Christian dañuy nekk foofu noonu di neewal gars yi doole, loolu du yoon.
Li nga wax ni dëgg la.
Keroog dama laa dégg gars yi wax si affaire bi, loolu moo tax ma dugg si. Waaw, loolu su lu ma teg sama bët la, lu ma teg sama bët la carrément. Waaw, di gis sa liggéey dafa rafet trop, parce que loolu nga wax dëgg la. Loolu man nag mosuma laa suivre, waaye dama laa gis keroog nga teg foofu sa tàng, comprendre nga, nga wax dëgg. Tey tamit ma suivraat la ngay waxaat ci affaire yi waa ji gaañu nii, parce que du yoon. Man du may seetaan musique, du ma déglu musique, waaye nit bu gaañoo waroo dem di tëgg ay concert. Musique rek dafa xaram, waxantuma laa nit ku gaañu ngay dem di tëgg ay musique, comprendre nga? Loolu bu luñ la doon fay ci àdduna warul jarul mu la koy jaral, parce que Sénégal luñ fi war a wax moo bëri. Parce que boo waxee ñu la ay naa fex nga ak leneen ak leneen, parce que dëgg nga wax, dëgg nga wax. Waaw, bu la kenn mosal, bu la kenn mosal ba nga si bañ a wax, wax si, wax si bay bëgg a dee, wax si, parce que lu ñu war a wax moo bëri quoi. Parce que man ba ma la gisee, man yow dong laa gis nga nekk di wax dëgg, parce que gars yi yëpp kenn waxu si dëgg, ñoom ñëpp dañuy nëbbu. Lan mooy loolu? Lan moo waral loolu? Lan moo waral loolu?
Dañuy ragal ku leen mere.
Waaw, nañ ko teg si table bi Parce que yow lii nga def ni gisuma keneen ku ko fi defaat, parce que da ngaa teg lépp si table bi, wax lépp mu leer.
Ragal ku leen mere.
Waaw, yow nan ngay amee nit ku gaañu ngay dem di tëgg musique, ngay dem di tëgg ay concert? Loolu mënul nekk, loolu du yoon, du yoon. Waaw, boo ko tëggul sa arrêté ko. Waaw, bañ ko dem ba denc ko ba ñaanal ko, nga toog 2 semaines. Waaw, bañ ko fàtte, nga doog a dem tëgg. Waaye yow yaa ngi am nit ku sës yow mu gaañu, ngay dem di def ay musique yu kenn xamul, ah.
Naay naay sul wax dëgg Yàlla.
Ok, waaw, ñoo ngi lay suivre, ñoo ngi lay suivre bu baax, ñoo ngi lay suivre bu baax.
Jërëjëf, jërëjëf Dem, jërëjëf.
Ok.
Jërëjëf Dem Pro, merci. Sidi, Sidi, ziar na la.
Sëñ Bara, maa ngi lay ziar.
Di la ziar, di la bëggee.
Waaye bëggee naa la de, bilaay, di la seedeel ne itam bëgg naa la lool, Yàlla xam na ko.
Dëgg la, ndeysaan, dëgg la, da nga baax.
Waaw, yal na Yàlla sàmm la waaye.
Amin, amin, amin waay, amin waay.
Si barke Seydina Muhammad. Man damay ñëw ci ndaw si génn léegi, affaire viol bi, affaire viol yi ñuy wax nii. Maa ngi ñaan justice su Sénégal, di ñaan police, di ñaan procureur rek, maanaam fépp daal ñi nga xam ne ñoo yor wàllu justice ci réew mi. Ñuy xool seen diggante ak seen borom, di xool ëllëg dinañ bàmmeel xat na, yaa xat, xat na, lëndëm na. Parce que viol, dama gis man, dama seetlu maanaam Sénégal ni ñu fiy tëjee buur Yàlla yi ci wàllu viol dafa yomb trop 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 trop.
Wallaahi.
Dafa yomb comme ni ngay, comme noonu ngay téye biteel di naan ndox. Dafa yomb trop.
Waaw, parce que ay nit duñu jigéen du jógee këram ñëw ci yow, xam nga, génn dem seen kër ne diw diw moo ma violé. Loolu c'est trop facile, dafa yomb trop trop trop. Am na góor Yàlla ñu bëri ñoo xam ne tey ñu ngi tëdd 100 mètres boobu noonu, ah, ci ay affaire de jiiñ viol yoo xam ne teguwul fenn, du dëgg du yoon. Gis nañ fi kaawu Fàllu, gis nañ fi kaawu Fàllu, fan la mujjee? Lu dul loo xam ne dañ ko am monté te tantaay Fàllu moomu waroon naa dem kaso, wurul woon toogaat ci seen kër. Parce que nit ku tuumaal nit lu toll ni viol, ñu dem ba si setal la, say waa kër ne yow yaa teg pièce boobu noonu pour ñu tëj xale bi, yow nga dem toog seen kër di lekk di naan, te kee perdre 10 at ci dundam wala 5 at, du dëgg du yoon. Nañu xoolaat li ñuy def, nañu xoolaat li ñuy def. Nit ki du jigéen ñi ñoo gën a bëgg lu yomb ci lu Yàlla bind. Dangay dem fëral teeg sa far wala ngeen def naka sudul noonu, dégg nga, te nga ànd si, nga xëy suba ne dañ maa violé. Te suñu jàppee waa ji, dañ naan ko simeeku rek, demal kat dugal ci biir, wala ñu xëy ne dañ lay tàppal, dañ lay jàllale. Pour lan? Nañu xool Yàlla. Gis ngeen fii lu fi waaye atte di nga ko attewaat ci kanamu Yàlla. Nañu xool li ñuy def te bàyyi mbir yii. Nañuy fàttaliku bàmmeel. Lii du dëgg du yoon. Parce que man mii mën na maa dal, yow moom mën na laa dal, mën naa dal fii ku ne. Parce que ñun ñii ñëpp ñëpp ñëpp, parce que viol, médecin moo ko war a certifier. Parce que xale bii nii ñu wax léegi léegi léegi, il faut ngeen dem ci médecin bi, médecin bi xool xale bu jigéen bi ne ko ah, lii de am na exemple. Su ko defee ñu ne kat dëgg la, laal na ko wala affaire yooyu noonu. Mais viol Sénégal fii ni ñu fiy tëjee nit dafa yomb. Yow amoo certificat Yow waaw, ak médecin yi fii moom maanaam certificat, am certificat médical moom moo gën a yomb ci lu Yàlla bind.
médecin yi bind certificat yi.
Waaw, muy 15 jours ak 10 jours, saa yoo demee gars yi bindal la nga dem. Mais nañ man daal li may waxal mooy nañu bàyyi innocent yu ñuy tëj ci kaso bi. Man ku def nañ la tëj. Waaw, ku violé moom nañ la tëj, d'accord naa. Mais koo xam ne deful, parce que am na yoo xam ne soo ko déggee sa xol day metti, parce que dafa terre à terre te du leneen lu jigéen ñi. Jigéen ñi képp ñoo koy def, jigéen ñi, waaw, seen yaay yi képp ñoo koy def. Waaw, nit ki nag da ngaa war a xool Yàlla, xool ci li ngay def. Sa doom bu jigéen bu demee ci àll ba joxe boppam, xam nga, nga ut kooku bëgg a jiir, ñëw jël xale boo xam ne deful dara lu dul day liggéey jaamu Yàlla, ah, nga ne ko moom moo ko violé te violé wu ko. Amul benn médecin bu mën a wax ne kii moo ko violé, ndax lan? Am ngeen xaalis. Waaw, parce que moom tëkku na xale bi ne ko dinaa la tëj nangam sangam, loo moo tax xëy na ñu jàpp xale bi tëj ko. Te bëri na ci ay cas, fàlloo ngi noonu ak yeneen ak yeneen, su ma ko doon lim du ma fi jóge. Nañuy bàyyi nañuy tëjee nit ñi, dañu leen tëj ci dëgg. Waaw, ku def nan la tëj, mais ku deful nan la bàyyi nga dem. Parce que ab xale bu ndaw, un jeune, nga yàqal ko 10 ans wala 20 ans ci kaso bi muy galéré, loolu du dëgg. Waaw, ba pare nga génn, ba pare soo génnee ñu xam ne carrément violé woo ki ñi ña jiiloon viol, ñu bàyyi leen ci biti. Loolu ànduma ci. Waaw, képp ku violé nañ la tëj, loolu moom d'accord naa. Mais ku violé wul ci ay affaire yu yomb, da ngay dem police clamé, gars yi ñëw ne la ay jël leen ko, ñu jël la ne la ràpp ci kaso bi, dem toog ca kër ga. Pour lan? Loolu si ban réew la am? Ñun ci ban justice la ñuy dund? Réew nag, gis nga, réew day tegu ci dëgg, réew day tegu ci justice. Suñu bëggee réew ma baax, réew day tegu ci dëgg, tegu ci justice. Soo gisee musiba yi bëri, dee yu gaaw yi, ah, accident yi, maanaam feebar yu bëri, du dara lu dul ay niiru musiba ñooñu tiim. Te du dara lu dul néew du doole yeeg baa doole yi ñuy tëj ci kaso yi, di leen jaay doole, borom alal yi ëpp leen doole di leen ko wan. Moom la ñuy Yàlla di wan. Lu leer laa la wax, Sénégal musiba yi fi bëri, dee yu gaaw yeeg loolu du dara lu dul tooñ yi ñuy tooñ baadoole yi te amuñ fuñ ko jooyee. Ñi borom doole yi nañu ragal Yàlla ci baadoole yi. Borom doole yi ragal leen Yàlla ci baadoole yi. Nit boo ko ëppee doole da nga koy baal, da nga koy jéggal. Waaye dama lay ëpp doole, dama lay tëj wala dama lay tëkku, dama lay yóbbu kaso. Billahi wallahi wa taala, Yàlla de yowmal xiyaam bu yeboon nañu na mujjee atte waa Sénégal. Loolu moom maa la ko wax, parce que Sénégal bu leen njëkkee woo dinañ tardel ñu bëri, réew yu bëri dinañ tardé. Billahi wal kitaabi. Waaw, parce que ñun Sénégal ñun baaxuñu guddi, baaxuñu bëccëg, si ñi ma ko sañ a wax. Waaw, yéenante wuñu jàmm. Waaw, iñaan, iñaan, soxor. Nit ki nooy tëjee doomu aadama te xam nga ne kii defut, nga am conscience tranquille di lekk di naan, kooku man yaa ma mën. Nañu bàyyi xel, xalaat bàmmeel ngir Yàlla, nañu xalaat bàmmeel. Dee day am te dee day bette. Waaw, dee buy ñëw day bette. Nañ koy sóoraale, di sóoraale suñu borom, di sóoraale lu ne. Xale bi su deful dara, nan ko acquitté, nan ko acquitté laa la wax. Waaw, parce que ñun suñu leader di Seydina Ousmane Sonko mu sell mi, loolu lañ ko jiiñoon, dégg nga, ne moo def. Keroog ba ñu xamee ne carrément defut, parce que médecin bi Alfousseyni Gaye moo taxaw ne carrément kii jotewul ak góor ak góor tey, dégg nga, wax ci lu ne. Waaw, parce que médecin moo ko certifié ba Sénégalais yi génn fukki ba lu toll 80 et quelques morts am ci. Waaw, Sénégal lu ñu bàyyi yii ñuy def, jigéen ñi ñooy violé seen bopp, parce que yow soo solee sa baa wala nga sol noonu nooy mel seeti góor, Góor góor la. Ah, soo fa demee mu def naka su doon xëy na dañ maa violé, boobu fu la violé, kenn violé wu la. Na te maire nañu ragal Yàlla ci doomu jàmbur yi ñuy tëj. Waaw, nañu ragal Yàlla ci doomu jàmbur yi ñuy tëj. Waaw, am naa si nag lu ma naqari trop, waaye comme ndaw si lu mu la wax, dimbali ñu ngir Yàlla, bu subaa nga jéem ci waxtaan. Waaw, incha Allahu taala. Waaw, maa ngi lay sant bu baax. Xol laa waxee parce que wax dëgg Yàlla am naa xol bu metti lool. Waaw, béggee naa leen lool. Jaajëf sëñ Bada, jërëjëf.
Sonko, jërëjëf, jërëjëf, jërëjëf. Bal Bayla, ziar naa la. Bayla, naka mu? Bayla bouclier, ziar naa la. Bouclier, naka mu? Bouclier, nuyu naa la. Am na ñu tëjul seen micro de. Ndey, ziar naa la. Khadija, maa ngi lay ziar. Saale Saale xaw business, nuyu naa la. Feuz bàcc, nuyu naa la. Na ngeen def? Bu dee ngeen dégg ma, ngeen tijji micro yi.
Ñu lay fay.
Waaw Feuz, bisimilah, kon ñëwoon.
Salaamaaleykum waa panel bi, maa ngi leen di nuyu.
Maaleykum salaam wa rahmatulah. Sant bu baax.
Man moom, lu tax may yéeg, damay yéeg ci pour ci décès Baye Zale bi. Comme tey li nit ñi naan Wally warul woon a tëgg, ci côté boobu laay communiquer tuuti rek, ngeen baal ma su fekkee tamit wax bi dina am kenn ku mu déranger, nga baal ma àq.
Am nga ci droit, am nga droit joxe sa xalaat.
Waaw, pour man ñun dañuy xaw a fàtte tuuti contrat. Parce que pour man contrat soo ko xësee ba signanteex nit ci papier, nit ki amul benn droit pour delloo contrat bu amul benn droit pour dellu ginnaaw, parce que dee du tàggoo. Nit ki xëy nga yeewu ñu ne la diw dee na, te jour boobu tey si nga doon tëgg. Pour man loolu kenn mënatu si dara dara dara. Wally xamuma ko, xamuma, xëy na gis naa ko, bëggal ko sam bopp. Tey soo xoolee concert bi mu tëgg États-Unis, musul tëgg concert takk ay noir fumé. Gëj na tëgg concert tekki ay rastam. Kon concert bi tëgg na ko tëgg boo xamante ne neexu ko, waaye mënu ci dara parce que contrat bi moo taxaw. Tëgg na ko tëgg boo xamante ne amu ci pexe, mënu ci dara parce que contrat bi moo tax. Tey contrat mën nga ko rejeter, mën nga ci continuer di dem ak nit ci yoon parce que da nga rejeter contrat. Léegi demax moom ci yoon boobu, tey lii am am na ba pare, kenn mënu ci dara. Man mii di wax ak yow, ñàkk naa sama waajur bu góor, te jour bi ma ko wàccee, xëñ na tey live bi su fekkee am na ñu nekk Tëngéej, dëkk Tëngéej, xam maître Mbaye Jacques Diop, xam Pape Faye Gora, mooy sama papa, muy neer ñaari ancien politicien. Sama papa bi mu décédé le 14 février, sama papa Mbaye Jacques dafa fekk muy tëgg meeting bu rëy jardin public. Sama papa Mbaye Jacques dane konte Pape Faye dee na, du tere meeting bi dañ koy continuer, parce que autorité yi doon jóge ci ville raison yëpp dafa bëri. Waa loolu lan moo ko gën a metti ci ñun, ci ay waaj ay doomam? Waaye dañu am compréhension parce que publicité bi daw na ba pare. Tey bâche yi teg nañ ko, matériel bi ñëw na, kooku mënul annuler. Te ki muy annuler programme bi mu war a annuler, kooku tuddee na ko doom, moom tuddee na kooku doom. Te meeting ku nekk xam nga la fa am, way moo fa am, tëgg fecc. Pourtant ñun ñu ngi toog suñu ko, ñu ngi nekk ci naqar, waaye ñun doom yi dañu am compréhension parce que xam ne ñaar ñi ay nit lañ, ay xarit lañ. Loolu rek laa amoon li nga xamante ne mooy ci décès Baye Zale bi. Yàlla na ko suñu borom xare àjjanay firdawsi ci barke Seydina Muhammad. Waaye ñun Sénégalais nañ delloo si tuuti sañu xel, di xalaat tuuti li ci papier, li ci contrat, li ci signature. Tey mu tëgg boole ko naqar moo gënoon fuuf mu yéeg a xawaaj.
Jërëjëf.
Ndax Wally li ko dal ci at yi génn ak at yi passé yëpp dafa metti. Kon tey soo jëlee leneen ñu koy tegaat ci kaw nit mu boolewaat yeneen métit, xaw ma ko nag, su ma nee xam naa ko damay fen, waaye yenn saa yi nañuy xalaat tuuti. Loolu rek laa amoon. Lépp loo xamante ne wax naa ko ci mu déranger tuuti rek, maa ngi leen di jéggalu bu baax a baax a baax a baax. Yéen ñi si panel bi maa ngi leen di jéggalu.
Man nag wax dëgg Yàlla, man moom jërëjëf, kàddu yi rafet na, man dérangé wu ma. Parce que sénégalais ñaare du déglu nit, day dégg rek sëñ Bada dafa bon wala sëñ Bada day tafaate wala nangam rek, mu ne kii ku bon la, commencé juger.
Man bi kaa bi amee ba léegi, dugguguma benn yoon. Mayel ma, tëjal ma micro bi, tëjal ma micro bi. Sénégalais laay waxal. Ba bi affaire bi amee ba léegi, dugguguma benn yoon ci contrat Wally, ndax contrat bi nii la demee wala nii la demee. Man li ma yëkkati te ñor ma mooy faatu gi, dee gi. Maanaam dee gi ñu ngi ko yóbbu hôpital di ko autopsie. Kon dee gi daal du deewu naturel. Man lii laa bind, lii laa def sama titre. Sénégalais nag ñaare du déglu, loolu mooy problème bi. Mais man dugguma ci benn contrat. Kenn ku ne am nga sa droit, sa point de vue, ni nga ko gisee yow la concerné. Man du ma yàq nit ci loolu, loolu taxumaa jóg wax dëgg Yàlla. Kenn ku ne dama lay nangul sa point de vue ni nga ko gisee. Loolu man awuma ci ak defar, awuma ci ak yàq vraiment. Man faatu gi daal mooy sama problème. Gin ne dee naturel la gi yenn influenceurs yi jug taxaw wax ne da estomac la am wala déet, ma démentir na leen du dëgg. Faatu gi nii la demee, dañ koy autopsie actuellement, donc police mooy mën a génn taxaw leeral. Man ci li laa nekk. Wasalaam. Kon jërëjëf bàcc bébé ataaji, nuyu naa la xawma Jaw Touba, nuyu naa la laa seen Mourtada, maa ngi lay ziar.
Ñu ngi lay ziar.
Waaw, bisimilah.
Di ziar waa Panel bi yëpp.
Jërëjëf.
Di wax ne li nga wax am na solo lool. Gis nga doomu aadama du dara. Maanaam nit ki bu fekkee da ngay ànd ak moom ba lu mel noonu am ak lu mu mën di doon, ndax cause bi fi mu mujj mooy ci ay problème mu contrat, ci ay xaalis ak yu mel noonu. Xaalis du dara, xaalis dañ ko fi ba dem. Moom mi wàcc nii, dégg naa mi ngi troisième étage am, waaw.
Dëgg la.
Xam nga kon kooku xaalis
Moom Italie la nekkoon di liggéey, kii Italie la nekkoon di liggéey am xaalis.
Waaw, comme xam nga xaalis du dara. Te Wally Seck comme que moom seq naa ak moom lu yàgg ay teraanga yoo xam si seq nañ ko ñoom ñaar. Yaakaar naa bu demee ba toll foofu, nit koo xam si mi ngi faatu nekk ci ay trois, ngeen jéggi ko fa dem daan da ngeen di tëgg ay concert, loolu te musique dafa araam, musique baaxul. Kon loolu nit mu ne su ko rafetloo. Nit it nag bu fekkee da ngay ànd ak moom, da nga koy wax dëgg, ndax dëgg wax nit ku dëgg nekkul ne da nga koo bañ, da nga koy dimbale rek. Te àdduna dafa gudd tànk, ala kulli xaal ñu mel ni mën naa amaat. Xëy na bee bu ko defee xëy na njuumte la def na ko, mais deful loo xam si moo jaadu. Prochaine beneen yoon boo amee pour mu bañ koo defet, ndax nit ku ne sa nawle, sa moroomu nawle, xanaa ki nga xam si da ngeen di ànd rek, bu demee ba suñu borom wàccee dogal bu mel noonu ci moom, wax dëgg fa Yàlla war nga mën a sa xel war na mën a dellu ci leneen lu bokkut ak nga taxaw ci concert di fecce ka way. Loolu moom wax dëgg Yàlla képp ko rafetlu it da ngay rafetlu loo xam si maam rafetlu. Yow nag ñi ngi lay teewlu bu baax. Wax dëgg Yàlla sa kii yi am na solo lool. Na ko sa jabaay am solo lool.
Pour aussi pour aussi Jërëjëf, jërëjëf.
Merci waay.
Ndeysaan. Pour aussi ma leeral leen foofu, dafa am lu ngeen comprendreul te ma waxoon ko démb, xam naa mooy li ma wax, sénégalais du déglu. Ñoom ñaar wala ñoom ak Faramareen yi dafa fekk ñu am réeroo tamit seen biir, dafa am lu fa jot a xew, jot fa jaar. Loolu fa la problème bi soqeekoo, maanaam diggante bi amoon na lu ci jot a xew. Loolu nag police dina ko leeral xëy na. Ah, maanaam dafa am lu jotoon a am seen biir ñoom, waaw, ba Wally donc foofu laa ci mën a yem, mais li ci des police dina ko leeral ndax dafa xaru wala dañ ko faat. Lii laa ci wax.
Cheikh Bada.
Astuwaali nuyu naa la. Waaw, wala Murtada wala Bàcc wala bébé aji.
Maa ngi lay nuyu Sëñ Bada.
Maa ngi lay fay bu baax a baax a baax.
Maa ngi lay béggee bu baax a baax, man la Mourtada Fall. Man
Mourtada Fall, ziar naa la.
Yàlla dafa dogal dama la yàgg sopp, di la topp chaque jour rek.
Ndeysaan. Dëgg la.
Di bég chaque jour ci ni ngay doxalee. Li ma ci gën a neex nag mooy démocratie bi. Même ku àndul ak yow sax da nga koy bàyyi mu wax.
Ndeysaan, dëgg la. Waaw, dëgg, waaw, dëgg la de.
Te loolu dafa jafe ci panel yi tellement que man loolu moo tax may suivre sa panel guddi ak bëccëg, ma di ci nekk di ko bàyyi xel. Da ngay nekk ci logique, nit ñëw bëgg la wàcce foofu di wax ak yow ci leneen, mais da nga koy bàyyi mu wax ba yeggal ba daanelal boppam, nga door a leeral.
Dëgg la.
Loolu dafa am solo, loolu démocratie dëgg la. Maa ngi la ciy déggee bu baax a baax a baax. Man loolu laa waxoon naa ko dugg. Beneen bi ma ci war a leeral mooy des fois damay dégg ku dugg daal ne bu Bada di déraper dee leen ko wax muy arrêté, waaye da nga koy déggaan mu waxaat daal ne man Bada danga may bégal.
Jërëjëf, jërëjëf.
Waa ku la wax yow loolu nga jàppee déraper du ci bégal keneen.
Yow li nga jàpp ne dérapé la, man naa mooy bégal Mourtada di. Yow li nga jàpp ne da lay bégal, xëy na Mourtada dérapé la ko jàppee. Léegi nag li gën mooy Bada, man dama la bëgg, da ngaa war a bàyyi kii ngay wax lii. Déedéet, yow loolu nga jàpp ne moo la naqari, xëy na am na ko neex. Li nga jàpp ne moo la neex, am na ko naqari. Kon li ci gën mooy déglu li la neex rek, li la naqari nga bàyyee keneen, xëy na neex na keneen. Man nag sëñ Bada, maa ngi lay encouragé bu baax a baax a baax a baax a baax a baax a baax. Dama laa sopp lool lool, Yàlla xam na ko nag. Xoolal fi ma dëkk nii, ñi ma dëkkal fii New York, billahi leen koy wax ne leen man Bada daf ma neex te Yàlla rek moo ko def nag. Yal na Yàlla taxaw la, musal la te muccal la, aar la te sàmm la. Képp koo xam ne daa jóg pour yàq la wala yàqal la daal, Yàlla bu mu agsi. Maa ngi la koy ñaanal moom. Barke maam Cheikh.
Jërëjëf Serigne Mourtala, jërëjëf.
Kontaan naa.
Jërëjëf Serigne Mourtala Fall, jërëjëf. Jërëjëf Pape, ziar naa la wala bàcc Jaw Touba. Njaga, Njaga, maa ngi lay ziar Njaga.
Oui, maa ngi lay ziar sëñ Bada.
Xaadim, maa ngi lay ziar baax a baax, naka yi tey?
Ñu ngi sant bu baax, macha Allah.
Waaw, fii la pee, fii la pee walaay. Ñu ngi lay ziar baax. Bisimilah, bu dee yaa ngi dégg. Xaadim, ñu ngi lay ziar.
Waaw, bisimilah sëñ Bada, maa ngi ziar.
Ñu ngi lay delloo ziar, naka yi tey? Waaw, ñu ngi lay déglu, ñu ngi lay déglu bu baax.
Sëñ Bada, maa lay ziar, waaye jàmm ba.
Ñu ngi lay delloo ziar bu baax, naka yi tey?
Sant bu baax.
Ndeysaan, dëgg la, dëgg la.
Naka waa Maroc?
Sant bu baax, alhamdulilah.
Asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa
Sëñ Bada, man de boo ma mayoon tuuti moo wax tuuti rek. Moo jégalu bu baax a baax di nuyu ñu nekk ci panel bi.
Waaw, mayel, waaw, mayel Xaadim ñëw rek. Mayel Xaadim mu eggale, après nga ñëw. Zeyna, mayel kii mu ñëw rek, mu jeex mu daaneel. Xaadim, ñëwal.
Waaw, bisimilah sëñ Bada, maa lay ziar. Kii la sa benn soppe la bu nekk Touba.
Ndeysaan, dëgg la, maa ngi lay ziar di la bëggee.
Ngeen ziar bi alam la.
Maa ngi lay ziar di la bëggee bu baax.
Man de Yàlla def na ma laa bëgg lool te Yàlla tax. Waa Touba ñu ngi jàmm baax, ñu sant.
Ndeysaan, maa la gën a Di la
Waaye ñu jàmm baax baax. Man nag dama lay suivre rek, bëgg la lool te Yàlla rek tax di la suivre.
Ndeysaan, dëgg la. Dëgg la.
Waaw, waaye daal Depuis, waaw, maa lay bëgg bu baax a baax daal.
Maa ngi lay bëggee. Ndeysaan.
Waaw. Di la ñaanal jàmm sutura rek. Waa Touba ñu ngi jàmm baax, ñu sant. Alhamdulilah.
Merci waay Serigne Khadim Boy.
Baye Sall moom gaañum gi moom it bett na lool te yéeme na lool moom it.
Dëgg la, wallaahi.
Waaw.
Yéeme na lool ci xale bu ndaw.
Waaw, si xale bu ndaw te yéeme na lool moom. Xam ma ko na waaye depuis boobu léegi daal bi ma yëgee gaañ bi léegi, depuis ma xam ma ko na waaye depuis gaañ bi léegi daal damaa xaw a bett lool.
Ndeysaan.
Xale bu ndaw gaañu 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 gaaw gaaw gi nii moom.
Wallaahi dafa gaaw trop.
Ba tey Tey Yàlla ma Yàlla baal, ba tey waxagul leen lu leer moom daal doy na war.
Dafa gaaw de. Déedéet, déedéet, dafa gaaw de, wax dëgg Yàlla.
Leen lu leer ci taabal daal loolu waaw.
Dañ ko war a leeral de.
Moom daal waaw, dañ ko war a leeral mu leer nañu daal ba xam lan moo ko waral. Waaw.
Looluy dëgg, looluy dëgg.
Waaw, loolu daal moom ginnaaw Yàlla moom. Taxoon na moom moo yéeg si laay bi wax la sama wax sama cofeel gi ma am ci yow it, wax la sa Baye Sall moom demee moom lan moo ko waral moom.
Ndeysaan, dëgg la, dëgg la Serigne Khadim, jërëjëf. Ndeysaan.
Maa ngi lay bëgg bu baax a baax.
Maa la gën a sopp Serigne Khadim. Waaw, jërëjëf.
Ñaan Yàlla jàmm sonal lu baax a baax.
Fasaale bu baax. Amiin amiin waay.
Salaamaaleykum sëñ Bada.
Maa ngi ziar bu baax a baax. Yaay booy, jégal ma rek ma wax 2 minutes.
Waaw.
Dama bëgg a wàcc nii.
Damay dem laay, damay dem defi laay. Sëñ Bada, dama koy ziar.
Waaw, boo Dañuy xoolal xoolal ko Zeyna, waa da ngay dem kon wala nga bàyyi gars yi kii, parce que wax dëgg Yàlla tamit mënoo fee fekk ay nit ba pare di kii.
Dama koy
Doxalal tuuti booy naar fashion, waaw, bisimilah.
Sëñ Bada, maa ngi lay ziar bu baax a baax.
Maa ngi lay ziar.
Di ziar ñu nekk ci panel bi ak ñu ñuy suivre ñëpp. Di wax ne deew Baye Sall bi ñëpp la bett. Mais man li tax ma yéeg mooy Wally Seck bi nga xamante ne moom la ñuy wax ne waru woon war na tëgg, waru tëgg. Man dama gëm ne Baye Sall ci boppam tey bu fekkoon ne dafa mën a wax, dafa mënoon jugaat wax, dina ne Wally mu tëgg, parce que xamul tax. Tey Wally tey bu tëggul woon, amaana dinañ yéeg di wàcc, su boobaa tamit dese bi dafay continuer di dem, parce que tey ku mel ni deewu Aziz Dabala bi depuis léegi mu mat 2 ans wala un an et quelque, mais toujours dañ ci continuer di wax, di ci wax, di ci wax, di ci waxaat. Tey dama jàpp ne peut-être contrat boobu noonu mën nañ ko yóbbu ci yoon, te après dañuy continuer di wax. Saa ñu waxee ñu ne waaye mu yéeg wàcc, affaire bi day répercuté waat ñëw. Toujours dañuy waxaat ne moom kat bi Baye Zale décédé ci la waroon jouer, joué wul. Peut-être ñoom loolu lañ doon bañ. Te ñun tout récemment Wally Seck tëggal nañu muy le 13 bi passé. Baye Zale lañ signal contrat, Baye Zale la ñu waxal.
Mooy fan?
Kon Jàpp ma ne foofu ñagas-ñagas am na fa.
Espagne.
Non, du Espagne bi.
Mooy fan?
Tëngéej.
Espagne.
Rufisque, Tëngéej.
Ah, mooy Tëngéej.
Tëngéej bi. Tëngéej bi le 13 décembre bii nii passé. Baye Zale moo moom la ñu gérantel ak yëpp. Kon foofu ñagas-ñagas wala lu ñaaw amu fa.
Non, problème mooy mooy Concert Espagne bi la problème yi amee démarré.
Parce que li may wax nit ñi mën a vérifier la.
Loolu du woon Sénégal, Espagne la amee.
Sëñ Bada, man de bu doon sama sago, sëñ Saliou mu fi jógee ko ñu ñaanal ko Yàlla, parce que li leer yëpp suñu borom moo ko mën a leeral. Te côté autopsie bi nit ñi di wax naan autopsie, autopsie, tey kuñ fekk tëju sa néeg di faatu dinañ la autopsie. Tey même ki nga xamante ne dafa nekk dafa feebar, ñu ko yenu di ko yóbbu hôpital, di dem ak di ñëw sax, ñëpp xam ne dafa feebar, suñ ko andee biir këram mu wàcc fa liggéey, dinañ ko autopsie. Parce que bu dul benn yoon du ñaari yoon gis nañ nit feebar nekk këram, ñu koy xool ay ruy, di ko xool ay affaire, di ko jox ay affaire, bay suñu borom moom ko amoo droit dem robi ko denc ko te yóbbu ko hôpital, ñu bindal la papier bu lay won ne la kii faatu na lii ak lii ak lii ak lii ak lii ak lii. Kon bu ñu bëgg a jël affaire autopsie bi rek bu ko ñaawal wala nit ñi taxaw ci panel yi di wax lu ñaaw, billaahi wallaahi wa taalaahi, ku xam Wally Seck xam ne tey bu doon coobaree boppam ak coobaree boppam du tëgg concert am bi. Mais moom tamit mi ngi doon bañ après affaire bi di ko toppaat, parce que bëgg na ki génn àddina boppam mën a féex, mu mën a tëdd ci jàmm ak salaam. Parce que tey jii tamit bu tëgguloon concept tamit dañuy nekkaat tamit di yéegatu waaj, te fu ñu yéegee waaj tamit ba tey turu Baye Zale bi day ñëwaat. Te moom lii xew nii gënalu ko. Panel yi ku nekk di taal sa panel di wax ci loo xamante ne maîtriser woo ko, gënalu ko. Ñun nag ay sénégalais lañ, lu ñëw ci panel bi, lu ñëw ci toile bi, kenn mënul teree ñu wax ci. Mais bu doon sama sago daal, ñun Sénégal ñu defaraat suñu ay jikko, parce que ku génn àddina, pour man waruñoo def lu dul ñaanal la. Baye Zale ci fulla, fayda ak personnalité la dundee ba suñu borom jëlee ko fi. Wally Seck bi fi nekk tamit ci fulla, fayda ak personnalité ak dimbali nit la nekk ba nii fi nii mu fi nekkee nii. Te ci 2 at yi Wally mu dund dafa metti. Pour man étranger sax war na mën a yërëm Wally Seck. Ñàkk sa papa, ñàkk sa yaay, ñàkk sa mag, tey sa manager bi nga doon liggéeyal nga ñàkk ko, moo ëpp naqar. Kon nañuy defaraat suñu ay wax. Ñun sénégalais yi nañu yaraat suñu bopp, nañu bàyyi lu ñaaw, nañu bàyyi di wax lu ñaaw, lu ñaaw baaxul. Man de loolaa romb panel bi rek, ma ne naa yéeg wax ko. Contre ma kenn, contre ma aussi tamit kenn lu muy def, parce que man tuuti naa pour joxe leçon de morale. Mais daal bu doon sama sagoo, nit bu génnee àddina, parce que du man du dese bii kase, muy dese Aziz Dabala bi, muy yeneen dese yu fi am, da ngay gis nit ñi taal seen ay panel, ku nekk di wax.
Boy Naar Boy Naar Fashion, Boy Naar Fashion, jërëjëf. Da nga may may tuuti, bu ko defee nga jox ma nopp bu baax bi nga déglu. Xëy na man du man waaw, mais déglul tuuti.
Ñu naan Baye Sall.
Baye Sall.
Fii ma toog nii.
Waaw, fi nga toog, waaw.
Ñi ma woo doon ma àbb corbillard.
Waaw.
Fii rek lañ dëkk. Soriwul dara, fii rek, fii nii. Buy toll ci 300 wala 500 mètres lay toll fii. Woo ma ne ma suñ frère bi lañ bëggal corbillard. Ma ne man de bi ma déggee mbir meeg léegi sax ci weekend, pour man denc nañ ko. Mu ne ma déedéet, finalement duñ ko denc. Ma ne leen lu tax? Ñu ne dañ koy autopsie. Ma ne autopsie jàmm, man dama foogoo ne moom dafa feebar après jóge fi. Ñu ne ma déedéet, dañ koy dem autopsie. Après expliquer ñoom li ñu jàpp. Ma ne ah bon, waaw. Ñu ne ñu nag nit ñi ngi ciy wax version bu ne, waaye Serif, ñun de ñoo nekk ak moom nii ak di waaj pour dem yóbbu CTO lañ ko war a yóbbu. Ma ne xaar leen ma jox leen numéro Xaadim. Loolu jël te elmat.
Waaw.
Bakkan kenn du ko fooye.
Bakkan rek.
Léegi nag bala ma leen jox parole pour ma xamal leen ñi xamul autopsie. Autopsie du caagen ne booy naar mi day ñëw rek am ku dee ci kanamam mu ne nan autopsie, wala bouclier am ku dee ci kanam mu ne ñëw nan autopsie. Loo gis dafa am métier ku koy def. Néew bu faatoo wala ci yenn anam bi dañuy woo médecin. Am na ñoo xam ne du soxla woo médecin. Médecin bi bu ñëwee bu xoolee su ko xam-xamam mayee mu xam ne kii mort naturelle la, mu ne jël leen denc, bindal leen kayit ñu xam ne moom la. Su ko lool mayut bu xelam te dal teye mu ne dafay recommander bind lettre jox ko procureur. Mooy waral sapeur dem police nekk fa taxaw di xaar di wooteeg yu kenn xamut ñuy woote parce que dañuy woo procureur. Bu liiree li ko médecin bi wax mu ordonné kon ne ñu ko jëlal corps bi yóbbul ko ko ñu autopsie ko. Maanaam nekkul ne ku dee rek da ngay jël sa corps yóbbu hôpital de autopsie, déedéet. Léegi nag wasalaam, ñu jàll ci beneen pas. Man awuma kenn problème, bëgg naa ñëpp, lépp lu Yàlla bind rek bëgg naa ko ndax Yàlla laa bëgg moo tax. Waaye nag dëgg bu ñëwee danga koy wax ndax bëgg nit wala yor beneen jikko, man yoruma jikko ba wax dëgg Yàlla, man jikko bu sell, xel mu sell laa yor. Nit laa, duma gone kenn, duma apprenti kenn. Waaw, je m'en fous de personne. J'écoute les musiques, les bons musiques. Bu Wally woyee lu neex dama koy déglu, bu Momo Dieng woyee lu neex dama koy déglu, bu Sidi Diop woyee lu neex dama koy déglu. Wally bu doon tëgg tey ji, yow mii di ma seetaan, boo bëggoon a baali da ngay fay, boo fay doo dugg, boo bëggoon mu woy la da nga koy fay, c'est pas gratuit, tu vois. Maa ngi koy ñaanal jàmm ak di leen ñaanal jàmm ñoom ñëpp ñu def carrière. Ku ma xam-xam ne man mosuma wax ci ñoom lu bon, ci lu baax laa nekk. Yaakaar naa ne foofu laa nekk. Waaye lii dafa nekk ci mbirum yoon, nekkul ay waxu kasaw kasaw wala waxu TikTok nii wala waxu koo xam te ne jàngut, nekkul loolu, déedéet. Lii du mbirum caaxaan. Bakkan kenn du ko foye, bakkan du ay caaxaan. Nan nekk nit te bàyyi jikkoy hypocrite bi parce que jëmewuñu fenn, yóbbuwuñu dara, du ñu may dara, du ñu yokk dara. Su ma neexoon taal sama panel woy Wally nangam wéef bi dugg, Orange Money bi dugg, gars yi tapoté j'aime yi dugg, ma wàcc pare lekk ko fekk maa ngi lekk direct. Du ma def loolu. Am na ci loo xam ne du ma ko def. Je m'en fous nag ku ma mere ak ku ma bëgg. Man Yàlla rek moo may bàyyi ma dof wala ma tardé waxtu julli, am problème mu julli di dof, mais du leneen, du mbindeef, parce que nekkuma foofu quoi. Su may bëgg nit dama koy bëgg ndànk, su may bañ nit dama koy bañ ndànk, parce que yonent bi sallallahu alayhi wasallam loolu la ñu digal. Ndax ki nga bëgg tey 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 suba mën naa doon sa noon. Ndax jamono yonent bi sallallahu alayhi wasallam gis nañ bàyyi ak doom jël jaasi jàmbaarloo xeex, bàyyi dagg bopp doom wala doom dagg boppu bàyyi, parce que bokkuñu gëm-gëm, bokkuñu option, moo tax ànd dafa am fu muy yem. Kon mbir loo ko bëgg bëgg tamit bu dëgg ñëwee danga koy wax. Ñun waxuñu dara Wally lu ñaaw. Bu dee yéen ak ñuy déglu di ñu seetaan, waxuñu fi dara Wally lu ñaaw. Man boog sëñ Bada Kéemaan waxuma ko dara lu ñaaw, dugguma ci concert am, waxuma ci influenceur yi nga xamante ne nag ñoom ñooy génn taxaw waaw du war na tëgg ak war na lii. Bada, Serigne Bada waxul ci concert bi ba léegi nii. Dama bëgg ngeen déglu ma. Du ngeen gis benn vidéo, mais du ngeen déglu, da ngeen di dégg tël rek na damu na, parce que da ngeen a bëgg nit ki wala da ngeen a faa nit ki. Serigne Bada nekkul ci loolu. Man faatu gi laay wax, dee gi nu wax, information gi nu wax ne c'est pas naturel, te ñoom ñu bëgg ko médiatiser ne c'est naturel, dafa dee ci estomac, peut-être waa këram xamuñu nu mu demee wala nangam. Loolu laa bëgg mu leer, dee gi. Te loolu incha Allah rabi day leer, parce que man nekkuma seen affaire fanatique yooyu, je ne suis pas fanatique pour mu leer. Wala boog su may fanatique man ci sëriñ bi laay fanatique, c'est tout. Voilà, mi ngi noonu. Comme looy wax nag am nga droit wax farfu la neex.
Sëñ Bada, ñu lay ziar, ñu ngi ziar gars yi.
Delloo ziar, delloo ziar baax.
Maa ngi ziar comme ni ko waxee rek, ñu ngi ziar ñu ngi si live yëpp.
Di ñaanal équipe nationale Sénégal suba suñu borom may ñu ndam. Gars yi sax jàppoon nañu tey équipe nationale bi ngay live. Ma ni Bada xam naa si new si laa dee Bada si new daa fàtte match bi ni suba la.
Ndeysaan, dëgg la, match bi suba la.
Waaw, comme li nga wax rek, comme li nga wax si affaire mooru waa ji nii quoi. Te comme affaire yi mu ngi hôpital, comme li nga wax. Naturel la du naturel la yëpp xamaguñ ci dara en tant que autopsie bi génnul. Mais même autopsie bi bu génnee sax, gars yi duñ ko bëgg a leeral parce que dañ koy bëgg a nëpp nëppal, parce que yu mel nii yàgg na fee am ay nit yoo xam ni dee nañ autopsie ko après nëpp nëppal ko parce que dañuy bañ comprendre ni ko gars yi xam rek ji koy, waaw, par rapport ak tubaab ak sénégalais bokkul quoi. Comme ni ko Ahmed Aïdara sànq déglu nañu Ahmed Aïdara comme li mu wax ak yooyu noonu. Mais comme li nga wax, dañu nekk ci réew moo xam ne aussi neexul waxee, loolu tamit dëgg la. Mais man tegam yii nii maîtriser wu ma si yu bare, xaw ma ci yu bare ak yooyu noonu, te ay moor dafa nekk loo xam dafa doy waar. Comprendre nga, moo tax man duma ci faral di ni ñu koy waxee di dugg wala di sori genre yooyu noonu quoi. Mais daal yow moom mention spéciale, yaa ngi def liggéey boo xam ni liggéey bu am solo la, ñëpp teg nañ seen bët. Da ngay déranger nag, parce que lu tax ma naan Bada day déranger mooy da nga ñëw gem bi dafa am côté bi mu newoon, nga ñëw nag waaw bokk téye ko nag, téye bi mu ko téye peut-être amaana moo arrangé wul ñenn ñi ak yooyu. Te réseau yi tamit kenn papa yi kenn moomu ko, yaayu kenn moomu ko franchement, parce que tey am na yu nëbbatu yoo xam yu nëbbatu yu bari yoo xam tey yaa ngi koy leeral ci askan wi. Te Bada li mu wax rek, Bada li mu wax dafa leer. Bada yàgg na koo wax, xaarul Wave, àndut ak kenn, politiqueul, àndut ak benn politicien, moom askan wi la fi nekkal. Mooy li nga xam tey askan wi tey mënuñu koo wax, Serigne Bada di leen ko waxal. Te loolu ñëpp teg nañ seen bët. Képp kuy nekk ci live sëñ Bada xam nga ni sëñ Bada toppul kenn, lijjantiwul kenn, faalewul kenn. Loolu ñëpp seedal nañ ko ko. Waaw, kii xadi mi loolu kon waaw sëñ Bada loolu ñëpp seedal nañ ko ko ci live, ndax koo xam ne saa bu taalee live danaan ku yor sa Wave téye ko, lijjantiwu ma Wave yi, man politique ma ànd bu Jomaay waxoon lu baax sax bu subaa ma génn défendre ko, Ousmane Sonko bu waxoon lu baax bu subaa ma génn défendre ko, ku nekkul ci yoon ma génn nekkoo ci yoon. Kon kooku askan wi la fi nekkal. Kon dañ naan la yow mention spéciale, xam ni Bada daal baatu askan wi la. Ñun man influenceur la, su ma neexoon ma ni mën naa waxal sama bopp, mais dama naan Bada ñëpp la waxal. Kon dama naan sëñ Bada fi nga ko jàpp foofu la. Di nga nag waaw affaire yi nag di nga dégg lu ne ay Bada dañ ko war a jëleeg yooyu. Li may wax tout le temps rek, ku yaakaar ni jëli nit dafa yomb wala jëli nit noonu la, bilaa yaa ngi nax sa bopp. Réew moomu Sénégal, loolu Sénégal la am, mooy fekk nit sa kër da gàddu yóbbu prison, wala kenn wax ci procureur gàddu yóbbu, loolu Sénégal la am, faaw ngeen xam loolu. Waaw, ku yaakaar ni ay yooyu noonu, man damay jéggi si ay nit di ma wax loolu, bouclier dañ lay kii, waaye man leen seen ndey ak seen baay dañoo moom fii.
Waaw, dëgg la.
Dëkk yi dëkk droit la, du Sénégal. Yéen nekkoo leen ci dëkk droit, ay dëkk tappale ngeen ne, nekkoo leen ci dëkk yoon. Fii dañoo am seen dëkk yi yoon la de, comprendre nga? Kon génn leen ci li ngeen ne. Mais léegi bu Bada génnoon wax lu leen arrangé, doo leen wax loolu. Léegi wax na lu leen arrangé wul, ku ne naan noo jëlee ak yooyu, yéen a ngi nax seen bopp de. Sëñ Bada daal li may wax tout le temps rek, fi nga teg sa tànk foofu la. Mais booy joxe information dee ko gën a gëstu léegi, tegam nit ñi yow dañ la commencé di la bàyyi xel ak di la déglu. Léegi booy joxe information, ndax bu dara amee, waaw, bu dara amee léegi nit ñi dañ naan eh xaama dem si live sëñ Bada wala xaara Bada mu ngi def vidéo. Kon léegi balaa ngaa joxe information léegi Bada dañoo bëgg nga ñu koy gën a gëstu ba mu leer nañ, ba nga xam ne boo ko tegee si table bi amul kenn ku koy weddi. Man loolu laa amoon loo xam ni ma ne woon naa ko si sànni affaire yooyu, di ñaan suñu gaynde yi incha allah suba suñu borom may ñu suñu ndam, suñu première victoire incha allah. Te sëñ Bada xam naa ne coupe bi, sëñ Bada dina ni coupe bi.
Waaw, dañuy am ndam de, loolu de incha allah maa la wax loolu, loolu ma fi bàyyi. Coupe bi ma fi bàyyi de, barke yonent bi.
Waaw, man de surtout coupe boobu sax kay sëñ Bada, wax dëgg fa Yàlla, loolu laa bëgg nga gën see war a mën a ñaan sax bu baax a baax.
Dëgg la, Yàlla ko Yàlla def, Yàlla ñu ko Yàlla may.
Ak Bada dama la ko fàttee wax, Bada ma Bada dama la ko fàttee signalé. Bada nag faaw nga ñëw si mara yi nga xam ni dañuy teg dil ak yenn influenceur bi ma tudd turu influenceur yi xam nañ seen bopp. Ñu leen di taalal ay pan, ñu leen di taalal ay live. Bëgg fédération bi di yëkkati ay 5 millions, 6 millions di leen ko jox.
Wallaahi wallaahi.
Te loolu lépp ay dil la. C'est man Bada li ma xam dafa bari. Man ku ma xam xam nga Bada man ak man maay la Jóob exemple. Te ñun ñoo demoon Coupe d'Afrique bi passé. Kon maara yi ñamoon man maara yi ñu joxoon millions yëpp bi passé Coupe d'Afrique bi xam naa leen. Ñooñu laa gisaat ñuy teg dil, nañ bàyyi, nañ génn ci liñ ne balaa maa génn. Affaire football la, du ay sëriñ ak yooyu, nañ bàyyi yooyu. Bada mii rek exemple la, Bada mii nekkoon demi sëriñ. Bada rek xam na lu bari, Bada mii rek mën naa wax ak maara yooyu. Xam na lu bari, kon maara yi nañ bàyyi seen caaxaan yi ñu nekkee. Bada nag yooyu gars yi bàyyi nañ ko solo ah.
Jeex na non, loolu kay na sa xol sedd.
Kon jeex Kon jeex na.
Maa ngi ñëw, maa ngi ñëw, Moussa. Moussa.
Salaamaaleykum sëñ Bada.
Moussa, nuyu naa la. Waaleykum salaam wa rahmatulah, naka mu?
Kontaan naa bu baax, kontaan naa bu baax li nga taxaw Sénégalais yi.
Ci loo ne? Maa ngi lay bëggee.
Encore yow missionnaire la, yow vrai missionnaire, yow da ngaa bëgg Sénégal.
Ndeysaan. Ndeysaan, ndeysaan. Jërëjëf Moussa.
Parce que li ngay def nii, parce que li ngay def nii, bu fekkoon ñoom say frère am moo gaañoon ou bien ay rakkam moo gaañoon, ñu jël pause boobu rek.
Dëgg la.
Yow li ngay def ni yow bokkoo ci mu ñoom ak dara, kon yaa ngi teg say panel wax sénégalais yi dégg.
Dëgg la. Dëgg la.
Parce que man barki démb dama laa déglu ngay commencé wax affaire bi, am na ku yëg wax baga Bada, yow waroo wax lii ay yéeg lii. Ci suba bi Ma déglu Ahmed Aïdara lu mu wax, man ah Bada ndek lu mu wax dëgg la nde.
Dëgg la. Dëgg la de, waaw, dëgg la. Dëgg la.
Li nga wax ni dëgg la, parce que Sénégal léegi rëy bi dafa bari. Gis nga tey am na ku jënd pistolet, nee na day essayer def ci jabaram, rey jabaram tey ci suba.
Rey ko, dëgg la de, waaw, rey ko noonu, nee na da doon essayé.
Li nekkul yoon, li nekkul yoon. Encore Sénégal yi ñu bàyyi hypocrite yi.
Dëgg la de.
Bu nit Ne bu nit dee ou bien dee du caaxaan de, dafa fort.
Wallahi.
Dafa fort, du caaxaan. Nit dee ak ñeneen nit taxaw woo warloo wax pour nu compal la dara. Nit ku gaañu bi léegi ak jabaram ak njabootam ak yëpp.
Kese.
Moom dem nii bu demee ne du delluwaat. Loolu dañu war a wax, lii dafa war a jeex ci Sénégal.
Dëgg la de.
Bugguma la rek ma fexal la pour nga gaañu, ma fexal la, ma posé la ou bien ma dem jël ay bandi dem rey la nii nga dem, so yaay ñàkk, sa frère ñàkk, sa jabar ñàkk, say doom ñàkk, say famille ñàkk. Yow ñàkkoo ci dara, yow nga taxaw fii nii, yow ñàkkoo ci dara, ngay teg say panel, ngay nekk ay duul non kii deewul, ngay def pour neex keneen.
Kese. Kese. Wallahi.
Ñun dañoo bëgg Wally, nu ñu wax dëgg, dañoo bëgg Wally.
Loolu kese la de.
Kon am na yeneen mbir bu fekkee leerul dañu wax. Dañu wax, nañu waxante dëgg. Sénégalais yi ñàkk dëgg bi ñoo tax ñun ñëpp ñu ragalante ñàkk dëgg yi.
Waaw, loolu dëgg de.
Bu keneen toogee fii wax dëgg, ñu jiñ ko waaye kii day man di kii du wax dëgg, kii encore ay yeneen am na yi nekk ginnaaw, ku nekk si ginnaaw. Yow bokkoo ci kii dara, bokkoo ci bal di bàyyi daal dara, yow da ngay wax rek dëgg, parce que dafa war leer. Sénégal dafa war a jógee ci yii. Nu jéem ñun nu jéem nu ndóol, nu jeexee Sénégal, nu jéem liggéey Sénégal, nu jeexee ay reyante yi. Boo reyee nit looy ci gañ? Dara. Mbokkam rek mooy perte. Dañu waxante dëgg. Sénégal ñàkk dëgg bi, bu nit jógee wax dëgg rek ñu jinku noo kii am na yeneen nit danga koy jox xaalis, am na ubee moom day jël dara, ubee moom ay lii ak lii lan. Yow dëgg rek ngay wax, dëgg kese ngay wax. Man dama laa kontaan ci yow parce que taxaw li ngay taxaw nii, dama kontaan ci yow. Wax dëgg Yàlla, musuma yegg say panel, Tey laa yegg si panel.
Dëgg la.
Temps yi nag ñun ñëpp dañuy dañ lay suivre li ngay wax, dama lay déglu li ngay wax, parce que xam naa li ngay wax dafa am njëriñ.
Dëgg la.
Da ngaa bëgg Sénégal, da ngaa bëgg Sénégal avancé. Yow da ngaa nit yi dañ laa war a protéger. Nit ñi warul wax kii bu jógee fii ni Maroc day delluwaat Sénégal, dañ koy yóbbu prison.
Dëgg la.
Nit ñi warul yéene yooyu, parce que li nga wax ni dafa leer.
Dëgg la. Jërëjëf.
Yow ci Europe nga war a nekk fii nii ne protéger. Loo gis neexul, loo gis ni def Sénégal lu baaxul, ngay taal say panel ngay wax.
Dëgg la. Dëgg la.
Loo gis am na yeneen mbir yu leerul ngay wax, parce que loolu mooy nekk dëgg.
Ndeysaan.
Kontaan naa ci yow.
Dëgg la.
Am na yeneen nit ñi nekk fii dañuy wax, kon kontaan naa ci yow bu baax a baax a baax.
Dëgg la. Merci. Merci Moussa, jërëjëf, jërëjëf.
Merci beaucoup.
Moussa.
Waaw.
Cokkaas, nuyu naa la. Mouhamed Coro, ziar naa leen. Weuz Aziz, maa ngi leen di ziar.
Ñoo ngi lay fay bu baax a baax.
Waaw, naka mu Mouhamed, naka mu?
Waa yéen si jàmm rek, ñuy ziar bu wér waay.
Maa ngi ci jàmm, maa ngi lay ziar lu bari.
Alhamdulilah, mais sëñ Bada, li ngay wax am na solo lool.
Ndeysaan, dëgg la.
Waaw, mais parce que dañ koy ñaanal Yàlla rek fa mu jëm mu gënal ko fi mu jugee.
Amin waay, amin, barke Alxuraan, amin.
Waaw, ci barke Seydina Muhammad. Xam nga àdduna moom moo defee nii. Parce que li naa siiw moom du jàmmi borom, mais dëgg la.
Dëgg la de, waaw, loolu de Youssou Ndour way na ko de.
Waaw, xam nga siiw moom bi lii lépp siiw rek moo ko waral. Waaw, te Waly tam man defaluma dara.
Dëgg la.
Waaw, man sama bopp laa gëm ak Yàlla sunu borom.
Ndeysaan.
Waaw, keneen ku dul Yàlla man gëw ma la, Yàlla laa gëm ak sama bopp. Abu ma ñaanu ma.
Ndeysaan.
Waaw, kon nag moom dañ koy ñaanal Yàlla rek, moom fu mu jëm mu gënal ko fi mu jugee. Beneen bi may tëje mooy sëñ Bada, Sénégal ñun ñëpp ñun ñoo ko bokk. Pour ñu jàpp si, yow xam nga li may wax bu baax a baax, nga jàpp si bu baax a baax, ñun ñëpp ñu àndandoo ñaan Yàlla sunu boroom. Waaw, ba ndam li ba coupe bi ni wuti ji ni Yàlla sunu boroom dogal mu ñëw.
Yàlla na ko Yàlla def. Yàlla na ko Yàlla def.
Waaw, te Yàlla mën na ko, Yàlla na ko Yàlla sunu borom def. Maa lay ziare nag bu wér a wér, dama lay suivre lu bëree bëri.
Di la ëppee Mouhamed sang.
Ok, sëñ Bada, nekk si jàmm waay, ñu lay ziar bu wér a wér.
Jërëjëf. Jërëjëf sang Jërëjëf.
Ok, merci waay. D'accord, ok.
Jërëjëf sang.
Xam naa ni daal nit ñi daal ni ñuy fooyee bakkan doy na waar.
Ñu koy fooy doy na waar de.
Ba ci manager Wally Seck bii ñu naan Baye Zal.
Baye Zal.
Fii.